So sorry, dañ ñu puusoon moo tax mënu leen a am yëpp. Dañ ñu puusoon moo tax mënu leen a am yëpp. Ñu dem ñu génn.
I naata ɲaameŋ no. I naata ɲaameŋ niŋ wondo, i naata wondo.
Because he has to talk to somebody, and somebody must talk to him, and he must open the gate so that people can enter.
Baala ma, officer Musa, ba ñu génn, dina am stop.
No, you are going out or you are going to stand here? Just go.
How are you? You okay? Musa, kaay.
We are here to vote. Definitely. You understand? So if they are not allowing us to vote, let them do whatever.
Everybody will be allowed.
Me, I must vote.
Wow, we'll be allowed. Wait, let me talk to them. Officers.
What is the big deal?
Yes. Officer. Officer.
But what foreign thing is you see that earlier?
I wanted to see an officer from it. We are from the National Sports Council. We cannot stop here.
Babukar is clear, you know the officers.
No, but Babukar is there. Babukar is down there. Babukar is down there. He's just
Babukar is inside. Babukar is inside. Jawla.
Babukar came here. Babukar just arrived. He has just arrived.
Okay. All right. Now, now, let's just get back. Dabo, Dabo, let's just get back and
Kaay, kaay. So gis ngeen ko, comme ni leen ko waxee rek, Kamaso ak teamam bi ñoo nekk noonu. Gis ngeen waa ji moom it lañ doon ekkati. Ñu gis ñu wax ñu lan moo xew.
Li xew mooy ñun Young Africans dañ am suñ candidate, nominate ko, ñu accept nomination ba pare. Nomination, président ak secretary general ñoo ko sign. Ok, léegi Hawks ñu ne ñu withdraw signature of Kamaso. Kamaso bi na join suñ club Young Africans, ñun ñu nominate ko, mu duga, ñu accept nomination am. Léegi ñu send as a delegate, ñu ne duñ ko accept. Léegi ñun tam ñu bindaat leen. Léegi ñu bañ ñoo tontu. Ñu ñëw léegi, ñun nag dañoo dugga by force. So force nañ security bi, ñu génnee ñu ci biti by force. And kon nomination yi Ibu Faye, two clubs yi Hawks yi ko nominate, because another secretary general moo ko nominate for Hawks. And then that nomination is not authentic. Nomination boobu correctut. Is that correct? Ba pare ñu ne ñun duñ dugga. Pour lan? Su fekkee ne dañ óolu seen boppa kañ, dañ waroon a bàyyi ñëpp dugga.
Génne ma
Am man foofu laa em ci wax.
All right, jërëjëf.
Dirty, we will go dirty.
Mi ne?
They want it dirty, we will go dirty.
Kaay, kaay, bro.
No, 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 please. We are not going that low.
Bro, kaay, nga ne?
Déedéet, bëgguma wax media, please.
Bëgguloo wax ak media. Kon nag yéen a ko gis, mu ne if they want it dirty, they would go dirty. Hi sir, yaa ngi sanse ba nga nice, def sa shoot bu baax. Waaye dugabuloo.
Waaw, duganguma.
Noo tudda ak yow yaay kan?
Ato Ashcroft, President GPAFC, and I'm vying for the first vice president.
All right.
Team Restore Confidence.
All right. Lu tax nanguwul nga dugga?
Well, unless nga laaj leen ñoom. Man am a delegate, a bona fide delegate. Léegi ñu ngi nii stuck fii outside. The police is all over. Ñu ngi ñoo stop from going in. So man, I don't know, honestly.
Amuloo benn xalaat lu tax dugguloo?
Man xam naa ne dinaa dugga. There is nothing that will go on in there loo xam ne man duma ci participate. Man am a bona fide delegate. Dinaa dugga. There is no election that can go on boo xam ne man duma ci participate. I'll be in there as a delegate. So fii ba ëllëg ba gannaaw ëllëg, suñ duggul sax, nothing will go on in there.
So jamono ji yaa ngi just ñëw, yaa ngi taxaw, am na ñeneen ñu dugga?
Yeah, waaw, am na some delegates yu dugga.
Xanaa indiwuloo sa tag o indiwuloo?
Non, ñoom ñoo war a joxe card. All I needed to do was to identify myself fële. Ñu suma tur mu ngi ci liste bi, ñu allow ma ma ñëw ba fii. Fii nag ñu ngi block yoon bi, fii nag kenn du dugga. For whatever reason best known to them.
All right, yow yaa ngi war a taxawal second vice president?
First.
First vice president.
Yeah.
Am nga yaakaar ne di nga win?
No, dañoo win. Why do you think they are doing all this? Te ñàkk moo tax. Dañ ñàkk already. Suñ óolu woon seen boppa, óolu luñ def, ni ko noonu lii yëpp du am fii. Dañooy bàyyi ñu ñëpp ñu ñëw dugga. Fekkee ne óolu woon ne ñoom gëmoon nañ ne dañoo win.
All right, dinañ ñëwaat, dinañ ñëwaat. Dafa mel ni fële push and pull mu ngi fa, push and pull mu ngi fa jamono ji gis ngeen ko, security nangoo bun ñi ci ñu dugga, as you can see. So ñoom it neen ñu ngi nekk di push and pull.
Ah, boy.
Queue, queue, let's follow the queue, please.
Na nga def?
No, no words.
Ah, waaye kon xanaa looy wax, ñemeñuloo ko?
No, ñemeñu ma ko.
Ah, ñemeñuloo ko. Ok, kon ñu respectal ko comme que ñemeñut ko. Gis ngeen ko, gaa yaa ngi nii, gaa yaa ngi wax daal li nga xam ne moo nekk di go on right now. Nangu woon ñeena yu ñu duga. Loolu daal dafa mel ni am na leneen luy ñuul si sow mi. Ñuul na na ñuulut, loolu nag moom leerabut ñu, ma ne ko leerabut ñu. So mu ngi noonu, ma ne ko mu ngi noonu, gaa ngi nii léegi ñu ngi def seen line ñoom it neen, ma ne ko ñu ngi def seen line. Kamaso mu ngi noonu si biir motoom, moom ak li nga xam ne nag moo nekk teamam, ñoom ñu ngi noonu si biir moto bi, ñu ngi noonu si biir moto bi di xaar. Comme nu ma leen ko waxee rek, alawuñ ñu Gambian Talents ko ñu dugal si biir, ba den si biti, lépp loo xam ne mu ngi fay xew, dinañ leen ko indil si nu mu gën a leeree ak noo leen ko gën a mën a xamee rek. Ibrahima. Téyel ma, téyel ma. Maa ngi laaj. Bul stop de. Dee koy jegeñal, jegeñal.
Dafa tàng de. Sirif, move the boy. Kii mu ngi am card kii. Sirif, move, mu ngi am card kii nii boy. Kii xaw ma Fatou Network la, xaw ma kii. Nanguñ ko mu dugg. So moom
Ma ne ñu ne Sadibou ñu dugga as delegate.
Amul card de, card kii lañ jël ñu jox. Waaye ñu nangu.
Sowang ci biir.
Ma ne officer, yéen gis nga yéen, ah.
Waaw, because li ma leen doon wax, moom laa leen doon wax, su Sadibou dugg, man duma dugga. Foog Sadibou dugga. Waaye Sadibou ne rek naa dugga fi mu nekk nii.
Ah, ñooy football.
Moo wrong, moo wrong. Ba pare
dafa oote fii, dafa oote fële.
Even suñ letter bi ñu leen mujjee binda sax.
Loolu doy la, mais
because lii lañ paree def, ah.
You know?
Waaye ñun dañ win already sax. Suñ election amul sax, ñun win nañ. Su gaa yi demee vote seen boppa in sax, ñun win nañ. Wone nañ ne am nañ candidate fi mu nekk nii. Am nañ ku leen challenge.
Listen, you will not understand my point. If you think you are right guy, I will not.
Why amee sa flag bi?
No, I want to go inside, at least to talk to people that are outside. And they said I have to be inside.
Non, waaye foog ma dugga because process baa ngi on. Waaw, door nañ process bi di amend constitution and that is not fair, that is not correct.
Gis nga, lii dafa mel ni yëpp conspiracy.
Waaw, Waaw.
because they delay people outside.
Aha. Mooma Aliou, waay, waaw, Aliou. Ok, ok.
Ñoom laa ko war a jox, yéen. My brother. This is my personal problem. No, no, no. Amuloo yéen affaire. Moom identify na mo kenn dégg ko. Baboucarr. Kenn kii laa jox suma ID.
Kii la ko doon jox rek, moo ko doon identify.
Ma ne Baboucarr, Baboucarr, rule for one is rule for all.
Be there, we cause their ID is something to do.
Ñu romba yëpp nii la fa demee. So
Bu def loolu.
Xeer bi si biir la, it's not here. Fii du xeer bi, xeer bi si biir la. Ngeen ñëw adresse bi si biir, du yàgg.
He knows me very well. He knows me very well. Yes, I can go with him. How can he verify the ID card? And I'm not there. I'm supposed to be there to verify the ID card with me.
There's a list there.
No, then how can you do verify the passport?
Baboucarr, boy, please.
Bila tulo kan ta ke abata la kan fo.
Ah, boy, bi kiw la di.
Mod Lamin. Mod Lamin.
How did the security clear me at the gate? How did he clear me then when my name is not there? Baboucarr,
Soo make mistake nga omit somebody, nga fàtte ko binda.
An ka kala feya ɲoo la. Ali kana kuu start jaŋ miŋ ye a loŋ ko a te continue noo. Football ka ban.
This one day you can talk.
You have to be very
careful. Forever. What is not correct is not correct.
Gis ngeen gaay yi, ñu ngi nii, nangoo buñ gaay yi ñu dugga right now, so ñu ngi noonu di leen xaar. Ibrahima, come.
May leen anti bi mu dugga, moom du delegate, sànniwul karta. Bi muy sànni. May leen ko mu dugga.
No, it's okay.
Man awma karta, damaa dem rek. Waaw.
How can you have my list and you are telling me you don't print my card? How is that possible? No, I'm telling you.
But it doesn't mean that it's still you can go in. Even they don't print your card, you are on the list.
You just imagine.
This is their own fault.
I cannot imagine.
Yeah.
It's on the list.
It's okay. Suma tilimi. Thank you.
Is that your fault that your card?
And your name is there.
My name is there.
No, that's not your
My club wrote to them, and this is my letter from my club. Huh?
Hey,
John, John. Naka? Lu nawet la. Ado, ñëw na. ID card bi ñëw na.
ID card ba?
Because they know I'm the one who's supposed to vote.
Ñeneen amuloo ID card.
They don't want me to be at the AGM.
Waaw, Kaba moom dugga na, ma ne ko Kaba dugga na already, moom dugga na bu yàgg. So neen taxaw rek ñu xaar.
Ñu yóbbu ma, ma dem toog. Billahi wallahi tallahi, loolu mooy am fii.
No, no, I this Sorry.
Loolu be ke la jaŋ. It's either I enter here or I go to Mile 2.
Mais
ABC. No, because I cannot be a delegate and they know that I'm supposed to vote. We wrote to them. We send our letter to them. They confirm at the gate before I come in that I'm a delegate. I was the first person who was cleared. How can I come here, they're telling me another story?
Na nga def?
Jaama rek.
Ñu ngi la gis fii, da nga dugga ndax dugga buloo?
Man damaa dugga. Man damaa dugga, xaw ma damaa dugga, ñu génne ma, ñu sànni ma si géej bi, xaw ma, waaye man damaa dugga.
Lan moo tax, lu tax dugga buloo?
Ñu ne printuñ suma card.
Lu tax printuñ sa card? Apply loo or what?
I applied. Yaa ngi gis suma letter, suma letter baa ngi, dama ko bañ, dama ñëwaat di file of the letter. Mu ngi nii, dañ ko file. Mu ngi nii, this is my letter from B4U Kiang West. My name is here as the delegate who's supposed to vote. It's clearly spelled out here. This was sent to the GFF. And when I came this morning, I was cleared at the gate by the security. And my name was on the list. But I came here to get my accreditation card. They said my card is not printed. How is that possible? Because they know that I'm going to make big noise and I'm going to make sure this amendment will not take place. They know that.
Lu tax nga make big noise and what noise for?
The amendment, because it's unconstitutional.
So they want to amend the constitution so that they can have their way. That is not going to happen. If they know that they have the numbers, let us go in and battle it there.
You mentioned something that is very important, that football will come and go.
Of course.
Yes.
My letter is here. Football will come and go. Even if they stay, they will stay for 4 years. They will never stay there forever. They will stay there for 4 years and another body will come. Everyone who is serving at the GFF should put that in the back of your mind, that this thing will come and pass. You will not be there for 100 years. You will be there for only 4 years, even if they win. And I am sure they are not going to win. Because every Gambian citizen are tired of our football now. They are sick and tired of how the football is administered and how the football is run. Nobody have to tell you, you don't need to be a rocket scientist to know what is going on in our football. So obviously, they know people who have voting right are going to stop that AGM. But they denying them access. Why? Is that fair? And they are the one bringing all these problems. And their people are all inside. I'm going to try my chance again and see what is going to happen.
All right, su ko defee ñu xool ndax dinañ nangu mu dugga, ndax du nangu mu dugga. Neen xool ko, neen xool. Comme ni ma leen ko waxee rek, liggéey bi yombut. Moo especially sports nekk suma area, suma sports reporter bi nangu woon moom mu dugga, unfortunately. So man moom maa ngi nii rek di try, ñu try ñu xool. So waajaa ngi noonu di dem. Noo tudda?
My name is Pa Aliou Cissé.
Pa Aliou Cissé moo nekk noonu. Ma ne ko Pa Aliou Cissé moo nekk noonu. Moom ngeen nekk di gis, mu ngi noonu taxaw si li nga xam ne mooy bunta bi. So mu ngi dem si rang bi. Ma ne ko mu ngi dem si rang bi, si line bi la nekk nii. So neen xool ndax Pa Aliou Cissé dina duga ndax du duga ak naka la faa demee. So neen xool ko, neen xool.
No, they say they have the number. Just go let them give up.
Ba Momad.
Simple.
Su fekkee lifin nañ suma card bi, waaw.
Yeah. Don't worry, they will sort it out.
Baboucarr.
No, it's okay.
Baboucarr.
It's okay.
Mu Kamara kundankol ti Baboucarr.
It's okay.
It's okay. Baboucarr.
It's okay, my brother.
Okay.
It's okay.
Don't be allow these people to be using you.
Baboucarr will come.
No, okay, no, it's fine. It's fine.
Oh, nangu ni nga dugaat?
I will hang around. He said I should hang around and wait. I will hang around and wait.
Calm down. You have the letter. Huh? They will do the confirmation. Just calm down. Okay?
All right, waa ji mu ngi ko advice. Hello, sir, na nga def?
Boy, me, I don't talk to media.
You don't talk to media. Kon nag yéen a ko dégg, mu ne "I don't talk to media." Bu ko defee ñu respectal ko ko. Du wax ak media, waaye ku fi soxla media dina dem mu gisee media. Gambia nekk nii, ma ne ko Gambia nekk nii, sometimes ñu jël media, jël la as naka la ku bon or so, waaye yow sa liggéey rek nga ñëw ko def. Lépp loo xam ne mu ngi si biti, yow yaa ko indil, yow yaa ko leeral. Kon nag seetaan leen Gambian Talents TV si biti fii, dinañ fi taxaw indil leen léppam loo xam ne moo nekk lu xew. Kamaso ak tiimam ñu ngi noonu, ñoom ñu ngi noonu taxaw si li nga xam ne mooy bunta bi. Kamaso mu ngi noonu si biir motoom bi, foofu la nekk jamono ji, mu ngi toog si biir motoom bi, dugabut ba léegi si biir. Ñoom nag ñu ne ñoom ñoo tudda Team Restore Confidence. Ki nga xam ne mooy Kaba moom dugga na, moom ak tiimam bi, ñoom it ñu ngi noonu si biir. So lu tax dugabut, loolu nag moom óoruñ ñu, ñu ne nettali si làmmiñi boppam la daaxee. Nettali si làmmiñi boppam la daaxee. Bu ko defee rek dañoo taxaw ñun moom indil leen rek li nga xam ne moo nekk di xew, loolu rek leen leen a indil. So ñun mënuñ ta dugga si biir li nga xam ne moo nekk di go on right now si biir, boobu moom xamaguñ ko, waaye si biti gis neen ko. Am na ñeneen ñi nga xam ne tamit ñu ngi taxaw fële ne le si junction yi li nga xam ne nag mooy penc mi. Ñoom ñu ngi taxaw ñoom it ba léegi ñoom it dugabun si biir. Ma ne ko ñoom it ba léegi dugabun si biir. Suma reporter bi nga xam ne mooy Sheriff Konte, moom moo amee wàllum sport, moom tamit nanguwun moom it mu dugga. Ma ne ko moom it nanguwun mu dugga. Ma ne ko moom it nanguwun mu dugga ba léegi. Comme ni ma leen ko waxee rek, waaye comme Gambian Talents TV, saa su ne duñ soona duñ taayi. Ma ne ko duñ soona duñ taayi, dañoo def li nga xam ne nag mooy liggéey bi. Ma ne ko li nga xam ne mooy liggéey bi, loolu rek leen leen naa defaral saa su ne. Su ko defee rek ñu taxaw si biti di leen xool li nga xam ne moom moo nekk di xew. Cissé mu ngi noonu, moom ngeen gis mu sol li nga xam ne mooy suitam bu baax, téye li nga xam ne mooy passeport am, téye letam, loolu la téye jamono ji, mu ngi noonu taxaw si bunta bi, mu ngi noonu taxaw si bunta bi. Kon nag dinañ taxaw si bunta bi xool rek, ma ne ko dinañ taxaw si bunta bi xool, ñu def nii ñu seet ndax dinañ mun a xool ndax dinañ mun a waxtaan ak Kamaso bi léegi. Ma ne ko ñu seet na dinañ mun a waxtaan ak moom.
Su ko defee rek ñu xool rek naka la fa demee. Ma ne ko su ko defee rek ñu xool naka la fa demee. Mu ngi noonu. Ma ne ko mu ngi noonu, moom Kamaso mu ngi noonu taxaw si biir motoom. Fu mu nekk nii gisaat ngeen ko, mu ngi nii toog si biir motoom. Kamaso, dinañ la bàyyi bi nga làkk sa mbokki Mandinka yi. Su ko defee ñu xam exactly lan moo nekk di go on. Comme nu ma leen ko waxee rek, télé yi bari neen waaye bokkuñu. Gambian Talents TV all the time ñoo leen a indil lu leen kenn indilut. So Kamaso, wax ñu lan moo xew. Yeah, mic bi am.
Baraka baake, m be baadiŋolu bee kontoŋ na, aniŋ melu be n juubee kaŋ bii. Bii loŋ GFF presidential election luŋo ti. N naata jaŋ ne ɲiŋ somondaa, security ko n ye ko electoral committee chairman ko a ye ko nte te duŋ na noo kaatu n maŋ ke delegate ti. Wo ye nte jaahali parce que nte be nuŋ Hawks le fo August, July 28. Biriŋ ŋa a je ko August ye n na signature withdraw le, fo i ye moo doo nominate ka Hawks la letterhead o use, ŋa a je le ko daal i niŋ Hawks ye game o le play. Ka a fo ko i ye n na signature bondi le pour Hawks ye moo doo nominate noo. Niŋ Hawks de ko i ye ntelu la signature bondi GFF le de, ŋa a miira wo fanaŋ ye right dii n na le pour ŋa taa club doo to. Wo le ye a tinna niŋ melu fanaŋ ye nte nominate, meŋ mu Young Africans ti, n niŋ wolu kaccaata, i ko n ye ko ntolu de m be kontaani la le pour i ye naa ntolu yaa. N taata Young Africans, wolu ye n taa. N lafita ɲiŋ koyindi la le ko ka club doo bula ka taa club doo to, a maŋ official transfer soto. I si club o bula anytime i ye move club doo to. Saayiŋ wo le keta, nte taata Young Africans, biriŋ i ye wolu safee pour wolu ye i la delegate list o kii, wolu ko nte niŋ president o le bi naa la pour ka naa congress o to. Ŋa wo letter o kii, chairman electoral committee ko, timing ɲiŋ, ŋa letter o ɲiŋ kii time o meŋ na ka a yitandi ko, ŋa letter o meŋ yitandi a la ka a yitandi ko nte be Young Africans le, ate, wo maŋ ate kuŋ muta. Bari ntolu ŋa kayitoolu bee yitandi le, ka a yitandi a la ko ntolu ŋa letterolu file le in time. Silaŋ n naata jaŋ ne ɲiŋ somondaa, i ko n te duŋ na noo, so nte duŋ maŋ lafi ŋa luwaa tiɲaa, wo le ye a tinna n naata sii n na motoo kono. N loota nuŋ bundaa to le, n ko i ko fo i ye document o naati ka a yitandi ko ɲiŋ noŋ. N na official letter ɲiŋ ŋa a dii commissioner la of PIU, document o ɲiŋ be a bulu, a taata konoto, a la junior officers olu wolu le naata, i ye n ɲori, i ye n funtindi naŋ. Wo le ye a tinna n naata sii n na motoo kono, because n maŋ lafi melu be n kooma aniŋ dindiŋolu ye naa, ye kuu ke jaŋ meŋ ye a loŋ ko a bi naa, you know, kuu doo naati la jaŋ. N lafita kayiroo la ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ m be wo le taamandi la. GFF president o duŋ niŋ ate ye a miira ko ate moolu be ate le fee, election o bula moolu ye naa ŋa kartewo fayi. Bari ite niŋ moo doolu be kartewo fayi kaŋ, i ka n na moolu doolu baŋ. Nte felentiŋ jaŋ, Coro felentiŋ, meŋ mu executive member ti la Talinding United, Pa Aliou Cissé, a be B4U Kiang West, wolu bee be n na executive o kono le. I ko wolu bee te duŋ na. I ye a loŋ wo ye a yitandi le ko i maŋ lafi ŋa duŋ. Anduŋ electoral committee chairman fanaŋ lafita hakkiloo bulandi la. I be ɲiŋ temboo meŋ to, i be constitutional amendment o le la. Wo maŋ tara ate la dookuwo koto. Because ate la dookuwo mu meŋ ti, election o niŋ a siita, a ye GFF executive dissolve, niŋ a ye a dissolve, election o ye commencer. Bari ɲiŋ temboo to GFF president o lafita meŋ ke la, a lafita fourth vice presidential candidate le naati la. A lafita a naati la kooma bundaa la. Niŋ n ko kooma bundaa, parce que niŋ i lafita wo ke la, i ka a fo juuna le, i si a je i la opponent fanaŋ ye vice presidential candidate naati, i ye loo ɲoo fee. Bari ntolu te wo naati noo la pare a maŋ tara, parce que a maŋ tara constitution o kono. So i lafita meŋ na pour ka votes olu soto, i ye moolu soto, i ye moo doolu promise dookuu doolu la le, i ko haa bii i lafita le ka wo amend bii somondaa. Wo nene maŋ ke jaŋ. Niŋ i lafita wo ke la nuŋ, ɲanta wo ke la le nuŋ juuna, i si a je moo meŋ. A be ko le ko niŋ Gambia government bii, president fuloolu le ɲanta loo la. President ye loo fo luŋo meŋ na election somondaa, i ko National Assembly be sii la le pour ka position o nominate pour prime minister. Meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara keeriŋ. So ŋa a je le ko i lafita meŋ ke la, wo loŋ pour ka ntolu batandi, maybe ŋa kuu ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la a ɲaama. Kunuŋ suutoo, GFF president o ye delegates olu bee taa le, a ye i samba hoteloo to, ka domoroo dii i la, ka laa dulaa dii i la. Which under FIFA ethics, wo is inducement. Recording o moolu ye a kii moolu la le, anduŋ a be taa kaŋ ne viral. Ka a yitandi i la ko niŋ n taata ali ŋa ɲiŋ ke, niŋ n taata ali ŋa ɲiŋ vote, niŋ n taata ali ŋa ɲiŋ vote. All those things are illegal. We are keeping evidence. They can go there, i si taa noo bii, i be meŋ ke la i ye wo ke. Bari evidence be moolu bulu le. FIFA fanaŋ be jee le. So ntolu ŋa a loŋ ne ɲanta meŋ ke la. M be a fo la mansakundaa ye fanaŋ, i ye a je le meŋ be keeriŋ. M maŋ lafi kuu doo ye naa ke meŋ ye a loŋ ko i be naa ntolu blame la le ko ntolu le ŋa ɲiŋ ke. Wo le ye a tinna n naata sii motoo kono. N ko nte te problem cause la, m be sii la jaŋ ne, ŋa i lamoyi, niŋ i ko i ɲanta meŋ ke la, i be wo le ke la, nte be i lamoyi la le, ŋa luwaa to, luwaa ɲanta taa la ɲaameŋ, a ye taa wo ɲaama.
Mbokki wolof yi tamit, nga wax ak gaay yi, su ko defee local people bi tamit ñu xam lan moo nekk di go on.
Waaw, si gàttal rek, comme li ma doon wax si soose rek, mooy ne man la Sadibou Kamaso, GFF presidential candidate, leader of Team Restore Confidence. Ñëw naa fi tey pour dugga si Congress Hall bi. Security yi ne ma electoral committee chairman bi moo wax ne du ma mën a dugga. Waaye electoral committee chairman bi Moom li moo wax ne man du ma dugga, ñi ñu ngi amend constitution, te loolu nekkul si moom domaine am, loolu nekkul si ronam. Ñoom dañoo bugg a amend constitution bi, loo xam ne dañ bugg a def loolu pour dooleel keneen koo xam ne moom mu ngi si seen camp. Because Président Bajo lu mu def, dafa ne dafa bugg a amend constitution bi tey pour indi fourth vice presidential candidate. Waaw, su fekkee ne yow da nga bëgg a amend constitution bi, da nga ko waroon a def teel, nga xam ne position boobu yow da ngaa indi candidate, ñun ñu indi candidate. Waaye right now ñun amuñ candidate, so obviously ñoom ñoo am doole bi. Dafa bëgg a indi kooku, indiwaat yeneen ñaari jigéen, amuñ si problème. Waaye li ñoo wax dañ ko war a def si time am. Ñëw naa fii, security bi ñu ne dañ leen wax ne man du ma mun a dugga, waaye man gis naa ku fi dugga, benn Ibrahima Ceesay, superintendent of immigration la, mu ngi immigration female team, mu ngi female football, waaye dafa dugga as delegate for Banjul United. Dafa dugga as delegate for Banjul United. Those things are deplorable. Te nit ñaa ngi koo gis. GFF ñoo nekk di def loolu. Luñ bugg a mooy dañ bugg a dem pour amend constitution bi. Xam nañ ne su ma fa nekkee dinaa raise the red flag. Lii la tax nit yi suñ daan wax ne lu tax resign loo, soo fa nekkutee dinañ def luñ bugg a def. Xam nañ ne su ma fa nekkee dinaa raise the red flag. Ñu ngi jéem a use security bi, ñoo xam ne xelal naa leen, ma ne leen gis ngeen lu fi xew TRRC bi. Ñeneen dañ dee wax ne dañ ma yónni pour ma def ko, waaye li ñu leen dee wax mooy ne xanaa yow xamuloo woon ne loolu jaarut ak loi bi. Moo tax ma ne leen ñu bàyyi seen xel si loolu noonu. Parce que ñu ngi wax naan nañ ñu endu ñu sànni ñu si biti ak yooyu noonu. Moo tax ma leen ne du ma move, ma seet kan moo ma endu mu sànni ma si biti. Leena la nag, xam nañ ne président Bajo dafa bëgg a jaxase karta yi. Li moo def yëpp mooy pour jaxase karta yi pour mu mun a win election. Su fekkee ne moom óolu na boppam, yaakaar na boppam, na isi numbers am yi, ñu isi suñ numbers yi, because secret ballot la, ñu dem ñu vote. Waaye electoral committee bi mu ngi si GFF. Da ngaa send foofu form sax, next day bi staff yi jël nañ ko, ñu yóbbul ko ko, moom mu xam kanay votal kan. Yooyu yëpp ñu ngi ko gis. Protest nañ ñaata yoon. Soo protesté, electoral committee bi duñ la faale. Loolu moo taxoon sama protest, because electoral committee bi sax si man understand uñ luwaa bi. Moo taxoon man ma protest woon ba seen chairman bi am pour resign, because suñ understand woon ni kon duñ doon xaar ba ma protest. Léegi nii constitutional amendment lañ def, si loolu lañ nekka, te man bugguma yaaxa luwaa bi, moo tax ma ñëw toog suma moto, parce que man xam naa ne I'm a bona fide member of Young Africans. 28 day of August laa file suma nomination paper, te bi ma ko file, Hawks FC moo fa nekkoon. Parce que on the 28 day boobu sax man sign naa check pour Hawks FC. I have it in my phone, su ma buggee mun naa la ko woon su ma paree. After loolu, 29 day bi, ma gis si Standard newspaper ne Hawks dañ withdraw suma signature, te Hawks binduñ ma, man yëguma ko. Journaliste bi bu ma koolee, ma ne ko yëguma ko. Waaye ni ma ko gën a confirmé mooy bés boobu noonu la nomination forms yi génna, ñu wone ne Hawks seen ñaari clubs yëpp dañ nominate Ebou Faye, koo xam ne mu ngi Banjul United. Te nomination forms yi, président bi ak secretary ñoo ko war a sign. So su fekkee ne ñooñu sign nañ nomination form boo xam ne beneen nit a ko sign, xam nga loolu firndeel na, wone na ne dëgga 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 li ñoo wax ne dañ withdraw suma signature dëgga la. Man ma binda banque bi, Hawks banque, Hawks di bankal, won leen ne man léegi nekkatuma signature, bu leen ma send dara. Even ay ñoomin Atalanta yoo xam ne ñoo diilal, send naa leen email ne leen ne from henceforth bu leen ma sendaat benn copy of Hawks email because of nekkatuma general secretary. Ma dem si Young Africans ne leen ne comme que Hawks def nañ lii, ma won leen newspaper article bi, evidence yooyu yëpp maa ngi ko amee. Dama bëgg a bokk Young Africans. Ñu ne ma ñun kay dinañ ko jël parce que yow yaa ngi ñoo advice, yaa ngi ñoo jàppale. Ñu meet, ñu resolve ne dañ maa accept, ñu jox ma letter to that effect. Ma reply leen because xamoon naa ne tey dina ñëw. I'm legally minded, moo tax ma def loolu noonu, ma denc evidence yooyu yëpp. Electoral committee bi, buñ ñu laajee loolu, ñu jox leen ko, ñu ne timing bi. Waaye koo xam ne 28 day la file nomination as Hawks, 29 day newspaper yi bind ne dañ withdraw suma signature. Am naa right pour dem beneen club, because GFF amul any record of officials of any club pour wan la ne kii mooy kii. Soo leen laajoon official, five officials of 10 clubs, mënuñ la koo wax. Secretary bi ak président bi rek lañ dee xam. And I can tell you that because musuñoo, man maa nekkoon general secretary of Hawks since 2013. GFF musuñoo call pour laaj ñu kan ak kan seen executive. So how are they able to know man ban club laa nekk ak ban club laa nekkul? Ñu ngi gis fii Musa Jammeh, koo xam ne mooy CAF ak FIFA security officer bi. Ethically, what he is doing is wrong. Mu ngi Falcons as an executive member, mu ngi Gambia Armed Forces as an executive member, ñaari club yoo xam ne mu ngi sit si board bi. Loolu is wrong. Ñu ngi ko wax, ñu ngi gis Ibrahima Ceesay, koo xam ne immigration club la nekk, immigration football club, an executive member of female football, tey mu ngi dugg as a delegate for Banjul United. So léegi yow lan nga nekk di wax nit yi nii? It is clear ne ñii dañ bëgg a rig election si, te duñ ko nangu. Ñun nag loi bi la ñoo toppa. We know the legal channels we have to follow, and that is what we will have to follow. Awma time, awma energy pour nekk fii di pushante ak security yi, because wax naa ko FIFA, GFF security officer, mu ne moom amul time pour dem read and pour read laws yoo xam ne moom loolu la moo enforce, which is deplorable. Tey di nga fa nekk, tey incha Allah damaa win election bi, dinaa ko oo mu ñëw mu tontu ma, mu wax ma moom li moo wax, ndax xam na liggéeyam, ndax xamul liggéeyam. Jërëjëf.
Am na solo. Fu mu nekk nii, di nga dugga na doo dugga?
Well, man ñoom lay déglu parce que ñoom ñoo ma stop, te du ma, man bugguma break the laws. Ñoo ma stop, push nañ ma, génne ma si biti. Dama taxawoon ne du ma move. Gars yi buub seen kayit ñu dem si biti, si biir. Du ma misbehave. Léegi push nañ ma, ñu génne ma si biti, moo tax ma ñëw toog suma moto. Wax naa leen ne du ma move unless ngeen endu ma, ngeen génne ma. Loolu lañ def, dañ ma push, génne ma si biti. Maa ngi toog fii. National Sports Council officials yi ñu ngi fa woon, Bi loolu di xew, gis naa deputy executive director bi Jawla, gis naa programme manager for sports, Mr Ibu Seka, mu ngi fa woon. Gis naa gars yi GNOC officials yi tamit ñu ngi dugga, te media yëpp gis nañ ko, xam nañ lu xew. Président Bajo wax na lii so many times si media interviews am yi, he has the numbers. Soo amee numbers yi, comme lu Bala wax, Tyson kaay ñu ma dóor la, ma daan, ma ñibbi. Na ñëw ma dóor ko, ma daan ko, ñu ñibbi. Moo gën nga ne da ngaa fiddle elections yi, because ñit yi yëpp lii won na àdduna bi yëpp ne amuloo numbers yi. Gambians yi ñu ne bugguñ la randul. Soo mënutee randu, nga conduct free and fair elections, ñu win la, ñu dem suñu yoon. Jërëjëf.
Nga wax ko tam si angale, parce que am na ñoo xam ne ñu ne dégguñ li nga wax.
Non de, foog naa di nga ma baalal, because ndéewuma te depuis suba maa ngi joxe interviews. So fu mu nekk nii kay, xam naa li ma wax si yeneen interview yi, time bu ñu taxawee with all the fracas, those who can follow can follow that or they can follow the links, because basically GFF dañ ma stop rek ne du ma dugga. So maa ngi xaar ñu ma seet lan la gaay di wax pour su ma dugga si biir congress bi.
Wax dëgg neex Yàlla, depuis bu mu buggee taxaw, Gambian Talents saay buñ ko ooyee for interview, daf ñu dee uyu. Tey tamit gis neen ne oo neen ko, ñëw na, wax nag ñun depuis booba ba léegi. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a nekk di seetaan, yéen a tax ñu leen a indil lii. Comme nu ma leen ko waxee rek, man nag sports nekkut suma domaine. Suma domaine, xam ngeen ko, si yeneen area la. Waaye suma reporter bi di Sheriff Konte mi nga xam ne moo amee wàllum sports, nanguwul mu duga, moom mu ngi si biti ba léegi. So foog rek tey ma xaw a try, moo tax ngeen gis rek ma leen a indil li nga xam ne moo nekk di xew. So Kamaso mu ngi noonu si biir motoom. Ñu ngi gis yeneen people tamit, ñoom it ñu ngi fa. Ndax lu tax dugun boobu leerabut ñu. Dinaa try nag ma wax ak gaay. Su ma waxee gaay ñu wax ak man, fine. Ku waxut ak man tamit, ma xam ne rek bëgguloo wax ak man, ma xam ne si la bokka, duñ koy bañ. Ma ne ko duñ koy bañ. Ñu ngi fi fekk benn góor, ñu wax ak moom. Salaamaaleykum, na nga def?
Salaam.
Noo tudda?
Man duma di amal duma.
Doo dee def interview? Oh, ok. Waaye ni nga ko defee rafet na, respect naa la bu baax a baax a baax. Nii la war a demee, ma ne ko nii la war a demee. Su nit waxee ne fa wax ak yow, nga ne déedéet, waaye nga waxtaan ak moom mu rafet, dafa baax.
Kon gis nañ ne dugguloo.
Waaw, great. Waaw, comme rek ni nga ko gisee rek, su ko defee rek ma ñëw ak suma naka reporter bi, suma sports reporter bi, kenn si gars yi, moom it ba léegi bàyyuñ ko. So Musa, bàyyi ma dem di other side fële, man ma indi li nga xam ne moo happen. So danga ko air both Facebook ak YouTube. All right, all right, thank you. So dinaa ko bàyyi bum nii, comme ni ma leen ko waxee rek, dinaa leen dem indil beneen side bi, ñi nga xam ne nanguwuñ ñu duga, ma indil leen ko. Waaye confidence moo tax ñu toog fii. Non, non, appreciate naa la bu baax. Waaw, dama la appreciate ni nga ko defee, dafa respectful. Lii dafa neex, waaye su nit di wax ak yow nga jël kanam mel ni lan, loolu baaxul. Thank you, I appreciate you, sir. So bu ko defee rek ñu dem, ma seet ndax dinaa mun a indil leen yeneen yi nga xam ne moo nekkee side bi leen. Musa, suma mobile bu ndaw bi, soo leen ma ko munee oo ngeen call Sheriff. Su nekkee Kamaso mu ngi try, I think mu ngi si kii. Xoolal, callal kii ni Sheriff Konte. Su dee Kamaso mu ngi dugga, dama bëgg a jël everything, ok? So mu ngi nii, ñu dem side bi la, ñu xool ñi nga xam ne ñoo mënut a dugga. Comme nu ma leen ko waxee rek, liggéey rek laay def. Ñu gis security bi, ñoom tamit ñu ngi def seen liggéey. Wax dëgg neex Yàlla, saa su ne nii rek la moo demee. Ñu dem side bi la, ñu xool ndax dinañ mun a wax ak few of the people yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu noonu. Comme nu ma leen ko waxee rek, mënuñ ta dugga si biir, waaye si biti bi nga xam ne moom leen nekk, dinañ try ñu indil leen fa interviews. Déedéet, kenn du upset. Ma ne ko kenn du upset. Koo xam ne bëggut interview, loolu moom dañ ko koo respectal. Ma ne ko loolu dañ ko koo respectal. Fatou moom duy mer si kenn koo xam ne joxut ko interview. Ku ko jox interview, ku ko joxut interview, yëpp la emale. Ma ne ko yëpp la emale saa su ne. Waaye it nga def ko mu rafet rek daf dee neex. Ma ne ko nga def ko mu rafet rek daf dee neex. Bu ko defee rek ñu respectal leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax saa su ne. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maa ngi génn, ma def interview, ok?
Thank you.
Waaw. Asalaamaaleykum. So am na ñeena yoo xam ne ñoom it ñu ngi noonu, ma ne ko ñeena yaa ngi noonu, ñoo xam ne dugguñ si biir. Ma ne ko ñoo xam ne dugguñ si biir. Ana Sheriff? Sheriff, na ngeen def? Yeah, 1 minute. Suma sports reporter bi laay ut. So ba léegi rek ñu nekk outside, ñu def little interview. Na ngeen def? All right. Sa tur bi ak nga wax ñu lan moo tax nga nekk fii.
Ñun dañ mer.
Waaw, da ngeen mer. Lu waral loolu? Jege ña.
Gis nañ li nga xam ne mooy happen inside. Ñun loolu duñ ko accept. Ñun duñ nangu loolu. Ñoom Lamin Kaba Bajo, they have to understand ne réew mi moomuñ ko. Dañ fa nekk based on election. Lu gaa yi def, boy si duñ ko nangu. Ñun duñ nangu loolu. Te whatever it takes, ñoom suñ nekkee ay mag, greedy, bugg a jël réew mi ba by force. How about ñun? Ñun am nañ the strength, am nañ the know-how. Whatever it takes la ñoo def. Nga gaay gis nga, everybody, we are ready. Sadibou, gars yi ñu ngi ko bëgg a intimidate. Moom mooy seen baay, moo leen ëpp xam-xam, moo leen gën a nekk lu nekk. Yaa ma dégg, it's all down to jealousy. Ñun du nangu loolu. Ñun nag suñ ñëw fii, it's not to defend Sadibou. Ñun dañoo defend suñ réew, mooy Gambia. Bu ko dañ ne Gambian sports, waxuñ ne Sadibou sports. Even though Sadibou is our president, waaye ñun Gambia la ñoo defend. Ñoom moomuñ réew mi. Te election bi nii mënuñ koo manipulate because the entire world are watching. Ñëpp a ngi seetaan worldwide. Lii amut fenn. Our delegates nangu ñu dugal. Loolu fan la am? Yow ndax ngay play match te yow bëgguloo opponent. Yow nga ne yow am nga numbers yi. You have all the numbers. Nga ne yaay win. Kaay debate nga daw. Yow fu ñu la oo nga daw. Fu ñu la oo pour nga wax ak public bi nga daw. Yow amuloo xam-xam.
Bilaay.
Lii li la team Restore Confidence. Lii nekkul team Daba Kurtu. Ama sax ñoom mënuñoo manipuler. Ñun we are young and we are ready. Election bii nii, I hope ne the government is following through the Minister of Sports. Xam naa gaa yi si biir. Ba pare FIFA and CAF have to, Sport Council have to follow.
FIFA and CAF.
Ba pare our securities, they have to be very careful. Buñ nangu gars yi push leen against their own people. Ñun dañ ñëw fii for peace. Amuñ time yi xeex, amuñ time yi xuloo. Waaye ay three, four people foog ne Gambia dañ ko doona or dañ ko inherit. It's not gonna happen. It's as simple as that. It's not gonna happen. Réew mi bugguñ la. It's long overdue. Nit ñi dañ tay. Yaa ngi ma understand? Lu gaay def nii, it's the good thing mooy it's on social media. So kenn du wax ne Sadibou moom moo tooñ or whatsoever. They are trying to, hey, ñun du nangu loolu. Takas. Wala gaay boobu.
Ma yokk si beneen affaire, even fuñ taxaw nii sax, these PIU people, gars yi dañu fi pare woon a génne. So gars yi ñu ñëw fii, ñu oo ma, ma dem foofu, commandant bi mu ne ma ne da ngaa try nga génne fi sa gars yi because dañ bañ problème am. Ma ne ko ne ñun duñu am problème. Mu ne ma dama bañ beneen comme team Kaba ñëw. Ma ne ko there is no team Kaba. Understand? Ma ne ko team Resto rek a fi nekk. Kaba amul team, amul ay nit. Understand? Ma ne ko xam nga, ma ne ko ñaari nit, ñaari camp ñooy xuloo, ñooy xeex. Ma ne ko fii ñun rek a fi nekk. Understand? So mu ne ma xoolal, lu ñoo bañ mooy pour loolu ñu happen. Ma ne ko du happen. Mu ne ma try ngeen génn fii, mu ne ñu dem si gannaaw fële. Si laa ñëw, ma ñëw si deputy mayor, ma expliqué ko ko, because ñoom ñoo fi nekk suñu mag yi. Ma ne ko ne saa lii ak lii la. Mu ne ma ok, toogal ba su la ooyee nga ñëw nga oo si ma, ñu ne foofu. After nag, bu loolu xewee, gars yi ñëw, gars yi ooyu ñu, because waaye gars yi dañu fi pare woon a génnee. Waaye xam naa gars yi toog na, gis nañ ne ñun we are not violent. Ñun jaama moo ñu fi isi, dañ bëgg a ñëw Sadibou, ñu ne wiiw la, ñu jël suñu Sadibou ñu yóbbu ko. Understand nga? Ok, election bi comme lii nu mu nekk di demee, it's not proper. It's not proper because yow su nekkee yow yaa ngay win, da ngaa yàkkamti game bi door. Xam nga yaa ngi understand? Su nekkee yaa ngay win, da nga yàkkamti game bi door. Waaye soo gisee ñu ngee dodge game bi because of they don't have the numbers and they know they are on the losing side. Xam nga yaa ngi follow lu ma la explain nii. So noonu la fa demee. Lii is not going properly. Ñun we have the numbers and this election, insha Allah, dañ koo win. Election bi mu am mooy seen jaama. Ñu dóor leen si mu naka, waaye mu ñàkk a am du seen jaama ñoom. Xam nga gars yi understand nañ loolu. Understand nga? So loolu noonu, loolu dafa jar pour ñu bàyyi xel loolu. Because su ñeneen members yi ba léegi sax gars yi nanguñ gars yi ñu dugga. Gars yi nanguñ su ñeneen members yi ñu dugga. So loolu noonu yëpp ñun la gars yi bëgg a distract, ba ñun toppuñ gars yi si loolu noonu.
And guess what?
Yeah.
Journalist sax.
Exactly.
Journalist sax.
Exactly.
Respectfully.
Exactly.
Musa Ceesay, bro, we are disappointed. Really disappointed. You know, we expect you to do better. But gis nañ ne sa liggéey bi ni nga ko defalee, it's really biased.
Biased, Definitely.
really biased. Yow sax, yow, you cannot even take care of your own journalists.
Dañ pick and choose those whom, like, ñoo xam ne ñoom leen bëgg ñu nekk fa, ñoo fa nekk. The others are outside. Yow moom mënu laa stop because Pa Ousmane Diouf, ñoom xam nañ lu ma def si réew mi. Lucky you, yaa ngi ci biir.
Nekkuma si biir de, nanguwul ma dugga.
Nekkuma si biir.
Nanguwul ma dugga, man dugguma.
Exactly.
Maa ngi si biti, si biti laa yem.
Exactly. So for
Kële tam journalist la, ki toog na la moom tam journalist.
Yëpp gars yi la.
Yëpp journalist la.
So for that being the case, ñun li ñoo wax Gambian people bi mooy nañ ñëw ñu make sure ne ñii duñu manipuler, duñu jaay doole, ko mënuñ ko sax. The only chance bu ñu am mooy ñu use our securities against us, te duñ ko nangu.
Duñ nangu loolu, duñ nangu loolu.
Am nañ commissioner ma Kinte among our midst. He's a professional. Sadibou, lu wax maa ngi ko dégg, we will follow the due law bi, duñ ko yaaxa. Sadibou mooy suñ njiit.
Sa tur?
Habib Fall. Yaa ma understand? So we are going all the way.
All right, am na keneen ku bëgg a wax, ñu bàyyi ko mu wax. Yow yaay kan, noo tudda ak fan nga represent?
Man Ibrahima Jatta laa tudda, ba pare maa ngi represent team Restore Confidence media team bi. Li ma wax si élection bi moo nekk ne rek affaire yi bugg a jaxasoo. Non, affaire si dafa bugg a nekk am njaay joxal njaay, te loolu ñun duñ ko nangu, ñun ndawi réew mi duñ ko nangu. Ñun lu ñoo def moo nekk gëstu démba. Kaba moo fi ne, in 1997 bi Gambia bëggoon a host Zone 2 bi, mu ne duñ daan allow advertisement yi tobacco. Da ngay understand, precedent is very important. Soo gisee may fàttaliku démba, because tey ñëw li niroo tey moo xewoon démba. Looloo tax ma laa wax lii. Mu ne 97 bi gars yi bëggoon a host Zone 2 bi, Gambia fii amuñ funds pour host Zone 2 bi. Yaa ma understand? Li gars yi def moo nekk ni moom Kaba dafa dem ba si National Assembly bi, the most sacred document of our land moo nekk constitution bi, ñu waiver the tobacco advertisement restriction bi. Nga gis ne gars yi mun a advertise tobacco pour gars yi mun a, Marlboro mun a sponsor Zone 2 bi Gambia fii nii. Yaa ngi understand? Te loolu la moom Kaba moo def loolu noonu. Yow doomi réew, yow kenn nga am doole bi nga xamante ne da ngaa dem nga waiver suñ most sacred book bi nekk constitution, something that is binding upon all of us. Zone 2 xew. Tey yow yaa ngi nii beneen, yaa ngi bugg a def another constitutional malpractice. Yaa ngi understand? So Kaba moom, what we perceive him to be is a constitutional delinquent. It's like a habit pour mu manipulate constitution, loolu habit la si moom. So ñun lu ñoo wax tey moo nekk ne we want a free and fair election. Loolu lañ bugga, a free and fair election. Gis nañ ni segregate nañ journalist yi, gis nañ ne ñu ngi segregate delegates yi, te loolu jaarut yoon. Ba tey they are using the security personnel pour mun a exercise such illegal, immoral and illicit acts that which are very unacceptable. Ñu lu ñoo wax moo nekk na mbir yi jaar yoon. Su jaarut yoon, su jaarut yoon, media bi mu ngi nii, let it bear witness with us ne ñu nit we will also take the necessary actions, because if legalities cannot do it, we have other means to do it. Man lii laa am pour wax. Thank you.
Waaw, gis ngeen suma sports reporter baa ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon wax ne Fatou nekku di report sports, nekkuma sports reporter. Ku ma xam-xam ne xaw ma dara si sports, waaye den nanguwut suma sports reporter yi gars yi ñoom ñu duga. Gis ngeen fi beneen jigéen, moom it mu ngi nii. Na nga def?
Sport reporter la, xam naa ko bu baax.
Waaw, all right. So yow duguloo?
Non, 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 non.
Ban media house ngay represent?
Paradise TV.
So nanguwul nga duga?
Non, non, man maa ngi bokk team Kamaso already, maa ngi sol t-shirt bi. Xam nga ne actually duñ ma let ma duga si. Gars yi duñ ma let ma duga si, non, non.
Ah kay, so yaa ngi nii taxaw fii, right?
Maa ngi nii taxaw, maa ngi taxaw.
All right. Waaw, deputy mayor bu Banjul moom it mu ngi fi. Ma ne ko deputy mayor bu Banjul, gis ngeen ko, moom it dugut si biir, mu ngi taxaw si biti. Moom deputy mayor baa nekk nii, gis ngeen ko, mu ngi solu ba mu baax ba den. Dafa mel ni daal gars yi nangu woon mu duga. Na nga def, noo tudda?
Waaw, man Omar Touré. Yow kon yow xam nga ma kañ, benn deputy mayor Omar Touré, waaw.
Ah gañ, Omar Touré, nga nekk deputy mayor, da nga ñëw fii ku witness GFF guys seen election si ndax?
Waaw, loolu ma fi indi. At the same time, represent ale Restore Confidence. Mooy team Kamaso bi. Waaw, loolu ma fi gën a indi, loolu fi suma tànka. Ñu ñëw pour witness election si.
So duga nga ndax duguloo?
Non, man dugguma.
Ah, ana amuloo card?
Non, non, to be honest, man duma delegate. Ok. Man duma delegate definitely, waaye dama ñëw accompagner suma président bi ba pare solidarité ak moom pour xaar ko fii mu ñëw jox ñu ndam bi ñu dem célébrer.
Waaw.
So yow daal da nga taxaw nii daal di ko xaar.
Ba pare tamit man maa responsible tamit képp koo xam ne mu ngi support fii, ñu ñëw fii pour ma woon leen ne ñëpp ñu def ko si yar ak teggin, parce que loolu lañ nangoo toog. Dama de bañ li fi ne ma ne ko presse yow dugal si biir, man naa nekk fii ak boy si pour won leen ne ak gaal si yëpp pour won leen ne nañ lu nekk ñuy ko def, nañ ko def si yar ak teggin. Si looloo tax ñu toog fii di def yar ak teggin, di déglu lépp lu ñu presse yi wax, ñu jëfee si, ñu jëfee loolu te mooy Kamaso. Waaw.
So Kamaso moom nanguwul mu dugga si biir.
Waaw, waaye loolu Yëg naa ko, maa ngi jokkoo ñoom si biir, waaye tamit ne dina dugga incha Allah.
Yëg nga loolu na yëguloo?
Waaw, dina dugga ba pare tamit loolu moom mooy loo xam ne mooy luwaa. Na luwaa bi ñëw te ñëpp a ngee gis, nguur gaa ngee gis, nguur baa ngee gis lii xew te luy naka la tuwaati lii raam si ñag bi la jëm te buñ ko nangu, buñ ko alaaw. Te Yàlla xam na ne képp, naka la tuwaati, képp ku nekk ba Gambia fii yaa ngi soog a xam ne élection yi football am na te loolu Kamaso moo ko waral. Kamaso winangum na sax te ñëwanguñ si élection si. Loolu lu ñu war a ñëpp acknowledge la te xam ne football bi xam ne tamit luy dem ci kanam la te dafa war a transparent te loolu tax ñun tamit ñu am body boobu noonu boo xam ne ñu ngi ko ooyee Team Restore Confidence pour indiwaat lii la confidence la dëkk bi amul. Lii yëpp si loolu la waral. Nit yi amuñ confidence si ñoom. GFA current GFA bi génn because amuñ mandate sax. Kaba ak teamam bi amuñ mandate sax because seen mandate jeex na bu yàgg, you know. Since la on the 17 la seen mandate bi jeex. So ñoom amuñ benn mandate pour nekk di wax fii dara. Lii lañ doon wax moo tax ñun suñ slogan bi ak suñ naka name groupe bi mu ànd, Restore Confidence. So ñu ngi nii di restore confidence, confidence bi la Gambian si amut si football yi, yi lañ amut, lii lañ amut, you know, amuñ benn confidence si football yi Gambia bi. Ñëpp bàyyi, ñëpp génn football bi, ñëpp toog seen kër yi te nekkul loo xam ne loolu lu correct la. Addina bi yëpp xam nañ ne li ñoo def correctut. Addina bi yëpp xam nañ ne si liñ daan nekk du nekk lu jub te am na seen executive member bu wax ne élection du am te lii loolu la nuru.
Ndax da nga yaakaar ne there is a, I'm Abdoulaye John, the AP Associated Press News Agency. Well, da nga yaakaar ne there is a group of people dafa hijack the FA and are doing
Of course, of course, of course. Dafa am ñu ko hijack, yes, yes. Di ko hijack ko benn nit rek, di same kabudu rek, ñoom ñooy doxal football. Paate dafa romba joo Demba te loolu duñ ko nangu fu mu nekk nii. Ñun doo ñu ee bañ eewu nga naan ñu tëddaat leen ngeen nelaw. Loolu dafa passé fii. Yow, I understand ne even Sénégal nga jóge, xaw ma.
No, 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 no.
Ok, ok. Dama ko ne journaliste bi sax dama la bëggoon a.
No, no, I write for AP, the American News Agency.
Ok, li ma bëggoon a wax rek mooy sax lu tax ma wax loolu sax mooy because of football bi ni mu demee. Xala soo xoola ñaata Gambien say play Sénégal. Suñ talent yëpp a ngi dem Sénégal, ñu ngi dem fu nekk. Ba since kañ ñun ba léegi ñu ngi wax ay professionnel te ñun dañ make sure ne Kamaso ak teamam bi dañoo make difference. Moo tax ñu pour ñu indi restore confidence si nit yi. Addina bi yëpp ak ñoo dégga, addina bi yëpp ak ñoo dégga, nañ ko def. Li amul laaxanaa, gis nga football ni ñu ko dee defee, gis nga football ni ñu koy defee si état. Élection bi si état lañ ko wane, li stadium lañ ko wane, si football kaay bi. Amul dugga ak a génn sax. Dañ ko war a def ñëpp gis ko mu transparent. Journaliste yaa ngi ñu ngi leen teg ci biti, nangu ngeen dugga. Waaye lii moom si nii wala si nële dafa leer nañ comme bëccëg, because ñëpp a ngee seetaan fu mu nekk nii. Nguur geeg nguur gu mag geeg nguur gu ndaw gi yëpp a ngee seetaan, te àddina bi ñëpp a ngee seetaan pour make sure rek ne dëgg moom moo taxaw. Te réew mi ñun ñëpp a fought for démocratie. Démocratie dañ ko indi fii pour nga xam ne luy law la. Te I understand ne président Barrow loolu la advocate for. Na make sure ne jël na stand am, make sure ne football bi regulate nañ ko. Te because of ñaata percent lañ dee wax mooy ndaw yi Gambia bi? Ñeneen ndaw yi, how many percent? The chunk of the Gambian population are youths. Te ñëpp a ngi involved si football. Waaye ay yenn ay mag yoo xam ne naka la tudd defaluñ football dara, make sure ne dañoo jël everything hijack ko, duñ ko nangu tey. Ñu ne ñun xale lañ, waaye ay 40 years, 40 years plus lañ am ak ba pare ak suñ ay jabar ak ay suñ doom.
Bu ma déggee li nga wax, dafa mel ni yow, you are suspecting a foul play from.
Of course, yes. Lu yàgga def la. Démb lañ oote si hotel, démb lañ oote si hotel di threaten delegates yi, you know, di wax ak delegates yi loo xam ne correct, yoo xam ne ëllëg la élection loo ooyee delegates yi di leen wax ne seen stratégie si seen audio bi leak 33 minutes mu ngi ci jaww ji, dafa correct. Yaa dem leen ngeen follow loolu, mayuñ leen dara, duñ leen may dara. Ñun we are young ba pare, pare nañ def lu nekk loo xam ne pour make sure génne nañ ñi teg fi loo xam ne mooy dëkk.
Pour Gambian football dem si beneen level.
So yaa ngi wax léegi ne da ngeen am evidence ne tey election du am. So what will be, bu fekkee ne mbir yi demee na noonu, what will be the next step for you?
Ministry baa ngi fa, ñu ngi represent. Ministry baa ngi fa. Ministry baa ngi fa, ñu dañoo toppa due process. Due process. CAF a ngi fa, FIFA yaa ngi fa. So ñu dañoo toppa due process. Ba loi bi lu mu wax rek, loolu la ñoo toppa. Waaw, loi la ñoo àndal nag. Bu ma kenn quote, loi bi la ñoo toppa. Duñ def otherwise lu loi bi lu mu ñu sant rek. Moo tax ñu wax suñ président bi delluwaat toog si moto bi di leen xaar.
Ok, thank you very much. Your name again?
Man Omar Touré, man maay deputy mayor Banjul bi.
Okay, no, xam naa ko. Let me just take a picture.
Na leer.
Bu kooku cross. Waaw, so deputy mayor bu Banjul moom moo nekk noonu di wax. So gis ngeen ko.
Waaye fii nag ñëwuma fi pour as deputy mayor.
Waaw, loolu xam neen ko.
As a stakeholder la, as a football coach, ba pare bokk si football. Waaw, ba deputy mayor baa nga Banjul. Man fu mu nekk nii Omar Touré fi nekk, ñu ko ooyee Josi. Man moom, man foofu laa, loolu laa teewal.
Kon nag yéen a ko dégg, mu ne leeral na ko, mu ne ko mu ne leeral na ko. Nakam? Tur bi?
Man Noura Jammeh.
Noura, all right, jamono ji ñu gis la fii. All right. Ñu gis la fii, looy taxawal ak yow yaay kan?
Man Team Kamaso moo ma fi teg.
Team Kamaso.
Team Kamaso moom laa fi toogal, toog ma fi kenn. Li ma fi toogee mooy rek na gars yi def élection si mu fair, ñu dóor leen te dem suñu yoon. Defuñ fi loolu rek, ñu def otherwise, ñu ngi toog di xaar loolu noonu. Very simple. Waa Kaba ak teamam, ñoom ñëpp nañ dem abal ñu rek. Enough is enough. Very simple. Kaba moom dafa yaaxa diplomatie ak respect yu amoon si Gambie ba mu ñëwee ba involve boppam into football.
Lu tax?
Because of amoon na respect bu yàgg, am na, jël ko fi ministre.
Waaye
jël ko fa ñëw nekk fi ambassadeur.
Du Gambien si ko votal.
Yan Gambien?
Ah, loolu la gaay wax.
Yow, loolu lañ la wax.
Loolu la gaay wax.
Ma ne benn Gambien votaluñ ko. Ñu sampal ko ñu dem.
Si suuf la ñëwee. Si suuf la ñëwee de.
Ñëw
dafa ñëw si suuf. Amul ñëw ci yoon bu jub. Kaba dafa ñëwee back way la ñëwee. Dafa ñëw si suuf, understand? Loolu all because of magam Alieu K Jammeh moo tax Kaba ñëwee si suuf, naka du daat moo tax mu ñëwee si suuf. Koto yooyu ñoo ko indi suuf. Kaba is not, defu dara si suñ football. Kaba dafa yaa suñ football. Kaba depuis bu mu tegee over, billahi wallahi taala, Gambia ñu ngi suffer. 8 good years we suffering. Da ngaa dem si stadium sax doo am proper stadium fooy toog. Everywhere. Regional football moo gën a worse. Ñoo ñu ngee jooy. Booy pare xamuñ dara, suñ mbokk yooyu xamuñ dara si affaire sports. We want to help them, but ñoom xamuñ dara. Even voting sax, seen voting right boo xam ne sax dañ ko am sax, xamuñ sax naka la ñoo voté sax. Because ñu leen fu nekk, ñu leen maltraité, di leen won ne comme like ñun, comme like soo leen defee lii, understand, duñ leen defal lii. Te seen regional heads yi, understand, ñoo nekk di sonal Gambia. They are not helping the Gambian sport. Ñu ngi fii fu nekk nii, they are the only one benefiting, understand? Ñu nekk si suuf, none of them is enjoying, understand? Tukki su ñëwee, ñoom la ñoo yor tukki bi, understand? Su ñëwee oo seen party yi ak seen all those stuff, ñoom la ñoo oo. Right now fu nekk nii sax, ñu war a vote sax, understand, ñu leen oo sax, indi leen si benn hotel, téye leen foofu noonu, understand? Ñu leen wone fu nekk nii, ñu leen bëgg a comme like ñu leen a threaten daal anyway, won leen comme like yii du seen right. Te loolu is not good, it's not helping. Understand? Te seen right la, understand, pour gars yi ñëw vote, understand, peacefully, votal ku ñu xam ne dañ kuñ their choice daal anyway. Waaye yaa ngi teg gaal threaten leen, understand, teg leen benn place, won leen gars yi soo leen ñu votalu nii ak nii ak nii. Which is not nice. Gambia dañ war a génn xeex xeex bi, understand? Suñ Gambia du dee, lii moom a dee naxari si Gambia. Doo dee xeex fu time xeex jot, time xeex su jotee doo dee xeex. Su enjoyment bi jotee nga bëgg a génn si nga naan ñu ñoo def fine. Te loolu duñ ko fi jëlal kenn de. Dañoo xeex xeex bi, understand, ñu make sure ñuy génn fi. Sport bi time bi ñu ko enjoy. Soo ñu buggee join, dañ laa wax ne fu nekk ne da nga war a bokk, waroon ngaa bokk si fight, waaye bokkuloo si, understand? Nga bëgg a ñëw ne ñun kenn du ñun nax, ñun nekkatu, kenn nekkatu fi xale, kenn nekkatu fi xale. Right now fu nekk ne ñu ngi toog, suñu président ñu ngi ko hijack si biti, ñu ne ko mu toog si biti, du dugga, understand? Suñ nit ñi ñu leen paak si biti. Loolu yëpp ñu ngi koo gis, ñu see teg suñ bët, ñu ngi see teg suñ bët. Gambie dañ war a try by all ñu eewu, ñu eewu. Ay dëkk yu ndaw ñu ngi ni fii fu mu nekk nii sax, seen sport sax ñooñu, they are far ahead of us. Téeméer yoon ñooñu seen COVID money, seen xaalis COVID bi lañ use to build their stadiums, understand? Seen développement la am ne dafa jaar si wàllum sport daal. Mais dañ try by all means ñu use fund boobu noonu, mais ñu kontaan loo seen waa réew mi. Waaye ñun Gambie ñu ngi fii, ñii di jënd ay moto, ñii di yóbbu ay xale jigéen yi di Sénégal, Thiès, fan lañ dem seen, fi lañ dem seen Thiès.
Amul président, vice président, am na secretary general, ku nekk ànd sa jigéen, understand, si hotel yi. All those yëpp ñu ngi ko gis, understand, ñu bàyyi leen si biir. Fu mu nekk nii, fu nekk, because suñ amuñ benn pexe, moo tax ñu dem Sénégal. Suñu amoon pexe, understand, we would have play our game here inside suñ home ground. Waaye Yàlla dafa ne woon ne ñu Sénégal lañ ko war a play, nañ ko Sénégal, understand. Waaye ñu ngi lifin na Gambien suñ next home game duñ ko play outside, fii lañ ko play.
Inshallah.
No matter what happen, inshallah, su Yàlla soobee Yàlla, fii lañ ko play. Waaye nañ make sure seen dirty game su ñoo play si biir, loolu yóbbu ñu fen. Understand? Parents yi dañ fee jógee ak yeneen yi, understand, ñu dem seen yoon. Ñun, we know how to deal with these people. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ok.
Yaya. Man maay the only Yax in the Gambia. I'm Yaya Sanyang.
Ku ci bëgg a wax dara nag, wala Malis. Iliman, amuloo ci baat boo ciy sànni? Yow nga bëgg a xee? Ah, da nga bëgg a wax, ah? Da ngay wax. Ah, ok. Noo def ak sa tur?
Man maa ngi tudd Koba Kamaso.
Koba Kamaso.
Yes, Sadibou is my brother.
Ah, Sadibou is your brother. Okay, then how do you see things going?
Things, I think for Sadibou, he's very happy. He know the tech and Sadibou is well talented and he know whatever he's doing. Nobody can fool Sadibou, and all games they are playing is in the foot of Sadibou. So the Team Kaba and others, they are very unfortunately to bring some of this amendment of the new constitutional laws, and it is not going to be work. We are praying to God so that all things can go smoothly and no violence. And we know Sadibou is coming to be the best president of the Gambia GFA football 2020. Thank you.
Okay, thank you. Mag, amuloo dara looy wax?
Non, man su ma waxee dama yaa, suma xol dama jeex.
Kon de bësal xol bi te nga wàcc nanka rek, bësal xol bi. Waaw. So noo gisee ñu ngi jël sa own président teg ko si biti, bañ ko mu dugg ci biir?
Yeah, man, to my understanding, it's all about ne dafa mel ni comme ragal la. Because man foog naa ne man su ma jongante yow, damaa jongante si yow loo xamante teg naa ko si yoon. And teg naa ko foo xamante ni ëllëg ak li si biir, ëllëg ak li si biir, suñ ma ooyee fu nekk, wala lu mun di xew, lu mun di xew, dinaa mën a defend suma bopp. Because according to what Sadibou says, mu ngi am ay yenn delegate yoo xam ne the guy from immigration, and mu dugga si ticket bi Banjul United. So comme dafa mel ni comme all that he says clarify everything. Because ne xam nga rek mooy ne, like, ok, amul transfer window. There is no mandate that stated in the GFF foo xamante ni man su ma nekkee executive member team Magadan, su ma dem team, su ma dem fii nu mu tudd sax, team, beneen team, dama need a official letter from that team to submit it to the body. Amul fenn fuñ ko state. Amul fenn fuñ state de loolu. Ba pare Sadibou mu ngi wax loo xam ne dafa over important. Man demoon naa ba mer, waaye bu ma duggee live ma déggal lu mu wax, I have to cool down and because of xam nga comme ñun moom lañ fi ñëwal ak moom lañ fi taxawal. Moom lañ fi ñëwal ak moom lañ fi taxawal. And su neexee Yàlla, incha Allah, si kanam tuuti rek, yàggatu, naka du métti. Naka du métti, nañ cool, nañ calm, nañ tey.
Wiiw Kamaso.
Dañ ne nañ follow, nañ toppa luwa. Dañ ne nañ toppa luwa. Hawks FC. Hawks FC, Hawks FC ñu ngi am member yoo xamante ni ñu ngi leen nominé. Mooy Ibou Faye, second vice president. Ñu ngi ko nominé. And dañ ne si nomination form, ñaari signatory ya fa war a nekk. The president and the secretary general. By then, who was the secretary general of Hawks? It's Sadibou Kamaso. Who is the president? It's Uncle James. You know what they did? They sneak around. You went to the GFF and submit a document whereby suspending Sadibou's signatory. And there is no letter would reach out to Sadibou ne your signatory has been suspended from the club. What is that? That is a hypocrisy act. And the electoral body endorsed that. Where is the free, fair, and transparency in this election? Demba, we intercepted an audio containing 31 minutes. All these tricks that they are playing, xam nañ ko depuis Demba si guddi. From their meeting, we have insiders among them.
They playing foul play, and man musuma gis lii comme let's say, okay, incumbent playing dirty. Soo gëmee sa boppa, soo gëmee sa boppa ne yow you have the vote, yow you have the numbers, prove it to us, prove it to the general public. Ñun ñëpp ñu fi nekk ñëpp, Gambia ñu nekk di seetaan online ak lu nekk, ñëpp xam nañ lu xew. If Kaba believe ne moom he has the number, come on, lu moo play is foul play.
It's foul play kay.
Kaba fu nekk lañ ko oo, oo nañ ko interview, oo nañ ko fu nekk, fu nekk la daw. Démba Banjul mu ngi toog ak Sadibou, mu ngi lox. Kaba was shaking. Amul dara lu ma am nga problème bi mooy nit ki daf ko yàgg a daw fu nekk, waaye fii tey mënu koo daw. Fii tey Kaba mënut a daw Kamaso tey. Tey ñoom ñaar foog gaay jongante taxaw. Te Kamaso na ko dóor si kàttanu Yàlla su neexee Yàlla.
Inshallah.
Am nañ ko ñaanal ndam.
Ay Bax, wax nga lépp.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, dégg nga, appreciate naa ko. Hafsa ngi nii, Hafsa ngi nii. Am internet bi mu ngi si beneen post. Dugal ma lii.
Sister, réew bi ñoo ko bokk. Once again, maa ngi laa wax big thank you for the platform, because yow da nga capture images yoo xam ne mooy the images of the day when they were trying to bully our own people using the security forces. Yaa ma understand? Ñun lu ñoo wax mooy Sadibou call nañu, right? Wax naa ñun.
It is only in this country security personnel will be aiding and abetting corruption.
Yep.
Only in this God-forsaken country.
Sadibou mu ne, Sadibou mu ne ñu teg ko si yoon. Mu ne bugut violence, bugut saaga, ñu xaar. Right? Ñun ñu ngi xaar. Boo gisee nanguñu Sadibou dugga, moom dafa naan that constitution, daf ko naan. Ñoom xam nañ ne su nekkee si biir, nix du xew. But alhamdulillah, we got numbers there. Lu gaay ekkati.
Fu mu nekk, and there is a new thing.
Waaw.
There is a new engagement that is happening right now.
Waaw, sa tur?
Because of man, I am Gala Ceesay from Team Restore Confidence. Because of a delegate inside says that we are voting for the amendment and a misunderstanding occurred here because they gave a card to teams, allied and regions for voting, which is wrong because all the delegates should have been given a card. That is exactly what is happening right now. Yep. Yeah, that is exactly what is happening right now, and it is from someone that is inside, that is part of Team Restore Confidence. You see, they are being given cards. They are being given cards to vote while they should be making amendments for this. This is a problem that is happening, and this is a rape on our democracy. Now, what these people are trying to do, these people are trying to come up with a constitutional delinquency. And this is totally unacceptable. This is totally unacceptable, and people will not, I repeat, people will not agree to this. Because mënuloo ñëw, nga ñëw team waa Gambie yëpp ne leen ne yow da nga am numbers. Nga ñëw ba fii tey, ba pare ngay def tey façon ngi jëf yu ñaaw yi nii. Because fu mu nekk, we have tag FIFA, ba pare tag nañ CAF, ba pare we have tag the Minister of Youth and Sports. Ba pare am nañ ñoo xam ne nii ñu ngi nekk National Sports Council as observers, ñu ngi nekk si biir. And everything is happening in their midst. So ñoom seen jëmi boppa ñu ngee jox government the chance pour government mu mun a ñëw ban gaay. Understand nga? Ñoom chance bu gaay nekk di jox government moo nekk pour léegi ñoom ñu ngi bugg a pour government mu ñëw ban gaay, because of at the end of the day ñun all we wanted was a free and fair elections. Loolu lañ bugga. Yow nga ne am nga numbers yi, yow taxawoon nga, nga ne amoon nga 51, yow barki démb taxawoon nga, nga ne yaa am 60. Fu mu nekk nañ dem nga dóor ñu, ñu ñibbi. Understand? Waaye fu mu nekk yaa ngi gis ko képp koo xam ne nii rek yaa ngi dem ba ñu ngi laa tam as ne yow da nga bokk Team Restore Confidence, ñu ngi laa jël léegi di la tam duma because of ñu ngi laa jël ñoom Ous Dabo bondul nañ leen out, génnee nañ leen. Understand? Members of my team have been taken out. Understand? And there are other people that were part of the allied associations that were suspected to be part of Team Restore Confidence. Ñu ngi leen génnee si biti. And we even have an executive member who is a co-opted member of Team Restore Confidence. Dafa ñëw ba fii ñu ne ko doo dugga. Understand? Ba pare tactics yi rek la gaay nekk di play because of seen jànxa yi ñoom ñoo nekk si biir. Ñoom ñoo nekk si biir. Because of these are the things that they continue to do. Because Gambia fu mu nekk dafa passé dundi saara yaari mbaam, dañ passé dëkk bi foo xam ne nii ñeeney dañoo gën sa papa, seen doom yi ñu ñoo gën la, seen sët yi ñu ñoo gën sa sët. Why is it ne fu mu nekk ñoom mënuñoo allow a son of an, comme ngeen baalal ma si wax bi, doomi baadoola koo xam ne dafa jógee ko from nowhere pour mu ñëw taxaw jël right am as a Gambian pour mu ñëw taxaw? Sadibou su fekkoon ne si yenn façon ngi famille si lam jógee, ñu waxante dëgg, ndi kon fu mu nekk time bi lii du happen fii. Ñoom ñëpp ñoom ñoo ko gën a push. Waaye for 5 months ñu ngee try.
Teg paaka si baatam bi ba pare rendi ko rek la gaay defut. Lu nekk try nañ ko against Sadibou, mënut a work. And he has been keeping calm for so long. 5 months a ngi nii since March ba tey, rey Sadibou rek la ñuy defut. Waaye façon ngi disadvantage bu nekk teg nañ ko si loxo Sadibou. Lu nekk def nañ ko ko te musut a toog tontu. Yëpp rek mu ngi àndaa yaram, àndaa teginam, mu ngi dem si dex bi, mu ngi ñëwaat, mu ngi dem fii ba Basse, mu ngi criss cross country bi yëpp ba pare pour ut mandate. Buñ demee nag ba gis ne fu mu nekk lii is the voice of the Gambian people, ba pare lii la delegate yi di toppa ne suñ duggee si biir fii ñii dañoo sànnil Sadibou Kamaso. Moo tax Bakary Jammeh moom si boppam moo taxaw mu ne election du am. Understand? And they want to keep our football at ransom. Suñ football bi nag passé na foo xam ne nii a certain privileged few ñoom ñoo foog ne ñoom seen papa yi wala seen yaay yi ñoom ñoo moom football, ñoom ñoo koy nekk di ko contrôle. Waaw, fu mu em nag, fu mu nekk ñii fu ko gaay bugg a yóbbu rek, fu mu em fu mu nekk mu ne. Man loolu laa amoon pour wax. Jërëjëf.
Kon nag Galax moo wax noonu. Yéen ñi nga xam ne yéenay wax ndax Fatou si team Restore Confidence la bokk, wax naa leen ko, man am media and bokkuma benn, naka la, section. Xawma Kamaso, xawma, naka la, xawma Kaba, xawma kenn. Fatou kenn moomut ko, baayam ko moom ak ndeyam, kenn moomut ko. Kon nag maa ngi nii.
Kamaso na nga mooy def? Choice si Gambia, maa ngi fi sis. Yaa ngi ok?
All right.
Good. Man lu ma am rek pour yokka si suma brother lu mu fi wax mooy man si wàllu sécurité bi laay waxal. Because security dañ war a xam ne ñun yëpp ay Gambien la. Nañ gis ne ñun ak gaa yëpp ay brothers and sisters la. Buñ nangu any individual mu leen ay use for their personal interest. Te loolu at the end of the day loolu dafay cause issues yoo xam ne ñooñ seen boppa luñ expect loolu moo leen ay dal. So for my advice to them, let them treat everyone equal. Yaa ngi understand? Fii we have senior police officers there, we have commissioners there ñoo xam ne they are standing watching their junior members ñoo xam ne they know ñii luñ nekk di def is not correct. And we have all our evidence before them. And he, Commissioner Dabo, moom mu ngi ko amee. I believe for he being a good citizen of this country, he should have go inside and advise these people, tell them that lu ngeen nekk di def is not correct. Leave Sadibou Kamaso to enter, because soo gisee moom mu ñëw fi or they bring the police officers, I believe is for peace. So let them try and maintain that peace. Ñun peace moo ñu fi isi. Ñun since day one, it's more than 6 months ñu ngi campaign, we are doing our everything. They trying all means to create problem to us. Ñun nanguñ, or we did not make any violence in this country. People know us with respect. And we are maintaining that respect here. And we are urging Commissioner Dabo, he being the commissioner of this place today, to try and exercise decorum. Talk to these people that what they are doing is not correct. He is watching here, we saw it. He is watching his inspector doing what is not correct. And he as a commissioner should stop that. Yeah, you understand? We are not joking this matter. We are not taking it easily. Ñun, we are here on serious matter. 6 months is not 6 days. We have suffered for this thing. Yeah, you understand? Duñ fi ñëw pour gars yi ñëw pour try play ay games yoo xam ne we are not going to take it. We all see, we all saw rather what happened in Sierra Leone, and we don't want that to happen in this country. Na gars yi try na ñooy officers yi ne maintain discipline. Yeah, I understand. We among here, some of us are senior officers, but we are not in uniform. We are here maintaining peace. So let them not allow any individual or any idiot person di leen use against you. They are doing all means. This is third times they are blocking us to enter. Kaba don't have any mandate or to authorize anybody to stop people. His mandate has ended since 17th of August.
August, yeah.
So IEC is the one who is in charge of this. Te moom tamit, he is an independent body. Waruta nangu Kaba di ko dictate. Di oo ay voters yi, especially the regional voters yi, ñoo xam ne they should know that this is their mandatory, it is their constitutional right to come and vote. Kenn warul leen dictate to tell you that lii nga war a def, soo deful lii, lii ak lii, lii ak, no, it's your right. Let's stop corruption. You know, let's do justice for our young children. Ñun youth si, this is our life. Paa yi amatuñ lu ñuy def, di jël suñ xaalis bi di sampa kër, di dem di tukki ak seen njaboot yi. We are not going to accept it. This money is for sport. And we have someone who is willing to do that for our young people. That is Sadibou Kamaso. And we believe he is going to win.
Inshallah.
Ñun, neex na leen, naxari na leen, Sadibou is going to win this election. There is no means boo xam ne they can win. They are using all tactics to corrupt this matter. But they cannot.
They cannot. We are watching. Ñu ngi fii nii, but we know what is going on there. We know. Man loolu laa am pour waxal security officers yi. Ñu ngi isi fi beneen truck. Ñun ragaluñ. Let them know that ñun ragaluñ. Wii te ñun ñoo leen ëppa doole. Let them know that ñun ñoo tax gaay sol uniform bi, ñun ñoo ëppa gaay doole. That su leen neexee sax nañ dem PIU, Kanifing, isi all the men here. Te loolu du tax ñun ñu move. Yaa ngi understand? Loolu du tax ñun ñu move de. Let them do the right thing. Ñun loolu lañ am lu ñuy wax ak gaay. Let them do the right thing. Ñun yëpp ñu ñibbi si jaama. Suñ jógee fii ñu dem celebrate suñ victory because Sadibou dafay win. Ñun xam nañ loolu. We know that. We all, Kaba xam na ñaata vote la muy am, Sadibou xam na ñaata vote la muy am. So
31 votes la gaay am fu mu nekk nii, bu gaay di dem amendment.
You see, 31 votes. Te suñ
31 votes la gaay dem because of they are choosing scrutinizers. They say now because it is an authentic thing from Team Kaba. They say that, boy, ah, boy, waa Banjul la gaay choose, West Coast Regional Football Association ak Gambia Football Coaches Association. Fu mu nekk because of seen amendments bi. Boy, ba garawut life na gaay yëg ne maa ngi saaga. Dama mer. 31 votes la gaay am pour yes, no 7 votes, abstain 3 votes. Ba pare lu si des yëpp dañ génn. Which means that these people, they, xoolal 31 bi, this is their number. 31 bi, lii moo nekk ñii seen number. Na gaay dem election.
31 boobu sax mooy seen election.
31 bi mooy seen number election.
We are totally disappointed. My name is Lamin K. Sanyang. I'm rallying behind Team Kamaso. I'm fighting for him so that he can be the future president of this country. But when I came on the ground, what I found on the ground, I'm totally disappointed. I'm totally disappointed about Kaba and the team. This is totally unacceptable. If Kaba trusts himself that he's going to win, how can only Kamaso and the team be standing outside? They don't allow us to get inside, both the executive members and the fans or whatsoever. I didn't mean it's a mix. Both Kaba team and Kamaso's team are standing outside. They don't allow us to get inside. One can understand. But if you look at outside, it's only Kamaso's team, the executive members, and the fans are standing outside. They don't allow us to get inside. So I am among them. So when I came, I advised them, let us follow the rules and the regulation. Let us not create any problem that will lead to the failure of the election. We want peace, fair and peaceful election. So for that being the case, we can fight. So we don't want to create any problem on the ground. Me personally, I can fight both physically, mentally, spiritually. But if you see me, I decided to advise my team members to stay behind, to calm down the situation so that we will not create any problem. We want fair and peaceful election to be done in our country. They don't allow stakeholders to get inside, our delegates, even the journalists, whom they trust, the people that they trust, their stakeholders, their delegates, their journalists, those are the people that they get inside. Other journalists are standing outside. Stakeholders are standing outside, the delegates. So how is that possible? So for me, I don't even want to talk much. I'm in a very, very, very bad mood. So let me just say these few words so that at least the tension can be calmed down. Yeah, bari m be meŋ fanaŋ yitandi la m baadiŋ Mandinkoolu la, wo lemu ko, ntolu be team, m be Sadibou Kamaso le kooma. M be campaign ke kaŋ ate le, ka a je ko Kaba Bayo meŋ be systemo kono for 8 years, sanji 8, n lafita itolu ye jii, moo koteŋolu ye seyi. Because moolu be meŋ advocate kaŋ wo lemu ko, we want system change. We want system to change. So we want Kaba and the team to step down. Team Kamaso or Kamaso being the head of our team, let him continue. Let him step in and continue with the work. So we have trust in him and we feel he will deliver to the expectation. So, kuwo meŋ be wo ɲaama, kabiriŋ n naata jaŋ, Kaba Bayo niŋ a la moolu ye wolu bula le.
Kele, ŋa sonkoo ke, ko niŋ sonkoo keta, keloo keta, at the end of the day, blame will still come back to Kamaso and the team. Ntolu, we have confidence in ourselves, we have belief in ourselves ko we are going to win. So niŋ naata naa any problem create jaŋ, walla keloo create jaŋ, Kaba and the team will not be blamed. I be a fo la doroŋ Team Kamaso, Kamaso and the team are the one creating this problem, wolu le be keloo ke kaŋ or whatsoever. But just look at it. It's only Team Restore Confidence are standing outside. Rest are inside. But yet still, we'll still maintain peace so that there will be no problem on the ground. Because Gambia bee be jee kaŋ, the whole country is watching us. Young are all looking at us. So, ŋa tenkuŋ saba niŋ bankoo kaŋ doroŋ, ntolu lafita kuwo meŋ ti, our aims and objective is we came here purposely to win, and inshallah, by the help of Allah, we are going to win. The victory will be ours, inshallah. Thank you so much.
Nga man journaliste bi ñemee laajte la.
Jërëjëf, ma ne ko jërëjëf suñ collègue bi moom tamit gis ngeen ko moom it, dugaluñ ko si biir, moom moo nekk noonu, su ma soonee rek mu jël liggéey bi si suma loxo. Ah kañ, kontaan naa. Soo ba léegi dugaloo?
Man dugguma pour dugal sax, man dama ñëw pour support.
Ah kañ.
Gis nga 31 vote booy wax boobu mooy gars yi seen total vote bi de. Even suñ demaatee beneen bi sax.
31 sa gars yi du baax. Gars yi dem compter, compter waale.
Ay, waaw, am na ñoo xam ne dégguloo seen
vote. Ñooñu mënuñoo am 31, yaa fat. Dëkk bi fi mu nekk nii dafa bëri affaire léegi de. Mbir yee nar a ñaaw. Dëkk bi léegi dem na ba toll fu nga xamante ne am jaay joxal njaay la. At least su nekkoon sax am jaay joxal Jóob, affaire yi ne. At least, at least, at least ndaw si, dëkk bii nii. Ban future la ñële am, ñi nekk at the forgotten corners of our world? Ban future la ñooñu am? At least nga yërëm ñooñu noonu tamit. Bugguñ la, bugatuñ la, bugatuñ la. Lan a tax Kaba foog ne moom dafa war a yëlif football yi Gambia for 12 years? Lu waral loolu noonu? Xanaa mooy kan? Bugguñ la. Yow, you are trying by all means to constitutionally rig this election. Yaa fa. Loolu rafetut waaye loolu du nga fi nangu. Loolu du fi am. Dafa métti waaye dañ koo daaxa. Te su ko daaxee dañ koo commission. Loolu na ko leer.
Mu ngi noonu, man ko mu ngi noonu. Ñu ngi nii gis fi ay jigéen, jigéen yoo xam ne ñoom it ay jàmbaar leen. Wax naa leen ko, jigéen moom, soo ko gisee rek, foo ko gis rek nga xam ne moom a real supporter la. Na nga def, sis? Noo tudd? Mariama naka? Mariama, waxal ak man rek tuuti rek.
Mariama Sonko.
Mariama, da nga ñëw ko support. Lu tax dugaloo?
Gaa ñu ne du légal. So ñun dañoo xaaraangu ñu déglu daal. Because bëgguñoo jël benn step daal. So fii jaama moo ñu fi indi daal. So dañoo déglu ba ci kanam. Ñu seet na dinañ ñëw.
Jërëjëf. Kon nag gis ngeen ko, Mariama wax na ak ñun, ma ne ko Mariama wax na ak ñun. Su ko defee rek ñu waxtaan ak beneen sista bu nice bi. Benn 1 minute rek, na nga def? Dégg loolu. Waa ñu dem soose kon. Waa ñu dem angale. Ñu baalal la. Waaw, su ko defee rek ñu baalal ko, ma ne ko su ko defee rek ñu baalal ko. Gaa ngi nii, gis ngeen ko. Jigéen yaa ngi nii, na nga def? Moom tamit ne mënut wax. Kon nag mu ngoog, ma ne ko kon nag mu ngoog, ki nga xam ne mooy Kamaso, moom ak tiimam bi ñu ngi fële. Dinañ dem side boobu noonu ku xool ndax Kamaso dugga na, ndax dugut, naka la fa demee boobu noonu tam dinaa dem ma xoole ji ko. So let's go in and see. Journalist yi dafa mel ni ñoom ñoo nekk nii. Ma ne ko journalist yaa nekk nii, suma collègue journalist yaa nekk nii. Naka? Tur bi ak yow yaay kan?
Man maay Fatou Sarr, nekk Gambia Sport News ak Choice FM. Di la jaajëfal bu baax a baax.
Jamono ji ñu ngi la gis yaa ngi taxaw si biti, dugaloo xanaa?
Waaw, dugguma nag anyway.
Lan moo waral loolu?
Li waral loolu moo nekk ne dama call on 3 days before the elections, parce que dañu ne only 30 cards la ñoo joxe pour ñi nga xam ñoo nekk ci media yi. Waaye man dama ñëw taxaw fii ak suma yeneen collègues yi ña nga gis ni yëpp, nangu ñu dugga parce que suñ tur nekkut foofu noonu. Waaye suñ ñëwee ci Gambia Sport News, daanaka ne Gambia yëpp xam nañ ko. So waroon nañoo bàyyi ñun ñu dugga, def suñu wargal dan ñoom nanguwuñ pour ñuy dugga. Te ñun nag xamuñ lan moo tax ñoom nanguwuñ binduñ suñ tur foofu noonu. Te am na yeneen journaliste yi nga xam ne nii de Nañ leen ñu duga. Waaye si man, election yi Gambia, president election moo gën a rëy lii. Te journaliste yi amuñ limite. Man si man, amuñu woon benn reason bi lu tax ñuy war a naan dañoo defar ay 30 cards pour journaliste yi kese. Dañ waroon a bàyyi journaliste yi ñu def seen liggéey, parce que journaliste lu mooy nekk liggéeyam. Dañ leen waroon a bàyyi ñu duga ñu def seen liggéey. Waaye nag waruñu woon a ne dañoo limite 30 journaliste ñooy duga, 30 ñii, 30 ñii, ba pare am na some yoo xam ne nanguñ mu duga. Lan moo tax loolu? Président election moo gën a rëy lii. Loo xam ne ni yow da ngaa dem toog nguur nga, waaye lii just GFF election la rek. Lan moo tax nangu journaliste yi duga? Waaye man damaa jël blame bi teg ko ci suñ président bi. Ku jin njaak ñoom ñoo jin njaak. Bu wax dëgg jotee dañ koy wax. Man awma dara loo xam ne dama ko ragal wala dama ko su eboo ñoom suñ paree ñu ooma ñu wax lu leen ne. Waaye damaa wane SJAG dañ am a big role to play ci lii nii. Amuñ benn limite li nga xam ne dañoo limite ne journaliste bi mooy dugga wala journaliste bi moo du dugga. Musa Suso moo nekk suñ président yi SJAG bi, na def li ko war suñu diggante ak ñun ak moom, parce que loolu moo nekk suñu liggéey. Dañu wax dëgg te Yàlla tax. Dëkk bi fii, boo waxee dëgg ñu bañ la, waaye boo waxee fen ñu bugga la. Waaye comme que moom moo nekk suñ président bi, dafa jot moom tamit mu ñoo taxawal, dañu fightal right ci ne journaliste bu nekk ci sport bi am nga sa droit pour dugga wala pour def sa liggéey nu mu waree. Waaye 30 cards pour lan? Ñaata journaliste ñoo nekk fii ñoo xam ne ñu ngi def sports? Am na ñoo xam ne sax da mer moo tax ñëwuñu. Am na ñoo xam ne ñëw na ñu ne duñu. Léegi-léegi boo demee, journaliste yi dugguñ ci biir hall bi, dañ leen génnee ba fekk seen AGM bi a jeexut. Pour lan? Léegi lan la ñoo waxi? Dañu waxante dëgg, lan la ñoo waxi? Te yow yaa ngi nii, bala ngaa dugga tey fii nii bi problème la woon. Yow sa bopp, yow sa jëm bopp tey, bala nga doon dugga tey fii problème la woon. Waaye dañ la am understand moo tax ñu bàyyi la nga dugga. Lan moo tax loolu noonu? Nañu delloo si waa suñu xel si Yàlla. Tey la, bés bi tey la, su jeexee rek jeex na. Waaye ñun wax taskati xibaar, waxkat yi, ne ñuy bàyyi ñuy def suñu liggéey moo gën. Dan su ñëwee ñuy am limite bu ñoo xam ne dañu koo def ak ñun ak ñun. Loolu du yoon. Ñii yëpp dañu waroon dugga, dañ bàyyi seen soxla yi. Lu tax loolu noonu? Bul dem, jël ko mu wax, bul dem, moom tam taskati xibaar la.
Respect naa la trop, trop, trop. Sister bi nu mu ko waxee noonu la, dégg ngeen ko. Wax na ne su wax dëgg jotee rek nañ ko wax. Bro, na nga def, noo tudd ak ban media house nga represent?
Maa ngi tudd Sadio, di reporter la Radio Veritas. Yes.
Alright, ñu dem Mandinka ndax ñu dem lan?
Foog naa Olof bi wala Angale bi moo si tane daal.
Ok, so léegi fu mu nekk nii, lu tax dugguloo si biir?
Well, sister, loolu laa bëgg a xam, Musa Suso laa bëgg a laajte loolu. Why are we standing here? Lu tax ma war a taxaw fii as a reporter, as a journalist, as taskati xibaar? Because Musa, soo ne yaa jiite askan bi, ñii di taskati xibaar bi, da nga war a faru taxaw seen mbir at all costs. Yow GFF, yow, you are having over how many members? Over 200 members on your liggéey side. Who can intimidate you? Ku la mën a intimidate? Wan ko ni man, I have the voice of the people. I'm here for the people. Yaa waruloo nangu ngeen ne nekk di, you know, sugarcoat about the federation. The federation is just for a moment. Even they win this election, by next election duñ fa nekk. Where will you be? Yow na nga ñëw di face sa moromi taskati xibaar yi, loolu naa wax. Man, I am ready to have a confrontation with Musa because I'm very, very much disappointed. And I'm ne su taxawoon fii sax dem ko ko wax, su bañee sax ñu xeex. Because this is not done. You don't censor a media when it comes to election. How can you say da xanaa nga ne diw ak diw ak diw ak diw, diw ak diw ak diw ñooy dugga? Dafa am yeneen media houses yi sax, a household name like West Coast is not in on the list. So yow ban façon nga? Musa, you started with West Coast Radio. Where is Musa? Xanaa mu toog fii di am i 500, i 1000 dollars si GFF. Loolu mooy tax Musa di la ne wax leen ko, man maa ko wax. Anytime he want to meet me, naa ko mi fekk sax ba si office am. And fu mu ko bëgg a jëlee, nañ ko fa jëlee. Waaye Musa is a big disappointment. Tey ko man ma ne, he's a big disappointment to the Gambian journalist.
Waaw, waaye su dee Musa, list bu ko gars yi jox oo dañ ko wax ne 30 rek la mun a def, lan nga foogoon loolu la waroon a def?
That is the issue. Then let him consult all the, then mu wàññi. Every media house should have bring one. We have over how many media houses? I cannot even count the media houses, both online and on print and on media. But ñaata ñoo fi nekk? So how can you select other people? How can you select kii nga bàyyi kii? Then it means, are they selecting people who are supporting the current incumbent or what? I am here, I'm not supporting any party. I am here as the number 6 and the number 9 to be seen like that. But the issue is, Musa moo defut liggéeyam. Moo executive am bi ñoo defut liggéeyam. So disappointed that bu ma ñëwee ma call ko, "Musa, I am here, mënuma dugga." Mu ne ma, "Did you call Maimuna?" Who is Maimuna? Or did you see Maimuna's number? Or did you go to any media house, pass them a letter that if you want to be part of the election, you have to call his number?
Did he ever do that? Defut loolu yëpp. Tey mu maa ñëw wax fii, moom lay xaar tey. Su ma ko gisee naa ko laajte li and the results with whatever su buggee dinañ ko àgg. Waaw. But it's so disappointed. I'm so much disappointed, Musa. Ñii, at the first place sax, he's not qualified to be our SGG president. Musa is not fit. Waaw, Musa is not fit because as a leader you know, you need not to be biased. Da ngaa transform, da ngaa transparent, nga taxaw si digga, xam ni ñëpp people are all equal, kenn gënu kenn. Waaye ngay di select ñi di isi di omit tuur yi nii because did he have a fracas with radio, West Coast Radio, because maybe mu nekk he's normal with West Coast Radio or what? That is why tuuri West Coast Radio never come up. Radio Veritas next to his radio, he couldn't even get an invitation for them. How am we going to report? Naka la ñoo report? Wax ko man, ma ne Musa, I'm telling you, you are a disappointment. We will campaign for you to, you know, ñu génne la as the head of kii, SJSG, because you are not fit, you are not competent. Waaw, man suma issue bi moo ak moom la doon moo bi différence because Musa moo tax ma taxaw fii.
All right.
Yes.
Jërëjëf.
All right.
Sa final message.
Well, I'm just telling the electorates that to choose wisely. This is ñi ñun yëpp benn lañ fi, ñu seet kuy mun a yóbbuwaat suñ. It is fine Kaba su fa delloo, but let him give a chance. I think it is much more proper. You cannot be overseeded, daf dee soflo everything because dañ dee dem ba mujjee foog ni yaa moom action bi wala yaa moom mbir bi. Na joxe chance ñu dem forward, bii da bi Kamaso o bii di President Barrow la fa teg rek, but let somebody come different from Kaba. Yeah.
So gis ngeen ko, gaa ngi ni si mbedd bi fi nga xam ne nag moo nekk bunti Paradise. Ñoom nag duggun, security ba nekk noonu, ñu def benn li nga xam ne moo nekk baral. Abdoulaye John mi nga xam ne journaliste bu mag la fii si biir Gambia, gis ngeen ko. Abdoulaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi la gis fii jamono ji, looy def fii si biti?
Well, dama ñëw tey suba to cover the FA election, and I was denied entry by the security. I called the FA communication officer, but he failed to pick up my calls. I placed several calls on his phone, but he did not respond. I spoke to Musa Ceesay, who is the Sport Journalists Association, who told me that there is no enough place for all the media. That was the explanation he gave me.
All right. So apply nga, den def comme like ne ñi ci den war a apply, da den def benn procédure boo xam ne?
I was not informed that we have to apply for a press pass because it has been, you know, for over 2 years I didn't receive any press release from the FA. I was on their mailing list, but for some reason, I don't know why they removed my name on the mailing list. I did not receive any information regarding the accreditation process. Yes. So I was completely left in the dark.
So lu em ni, you know, GFF gars yi seen election, 77 people ñooy vote, ñu war a toog génne foofu noonu media, ñu jox only 30 tags, te media houses yi Gambia dafa bari te ñu ngi war a indi xibaar. Foog nga ne loolu war na?
Man, this is not the first time that I'm covering the FA election. Waaw, time Obi Konate ak Gabi Socé yëpp cover naa ko. Cheikh Omar Sy ak, fàtte naa, I even had an interview, exclusive interview with Cheikh Omar Sy.
Dëgg.
Ba këram fii nii Fajara.
Dëgg.
So, understand? So I have never applied for press accreditation. I just come with my AP card and, you know, time boobu I was filing for AFP and Senegal national newspaper moo doon nekkoon the time. So I cannot understand why, you know, the international media is not allowed to cover such an event. It is really disappointing. Yeah. If they continue to think local, it is their problem, but ñëpp xam nañ ne léegi àdduna si benn tund la. Waaw, benn tund la. Waaw, it's a global, it's a village. Waaw. Man daal maa ngi toog fii expecting that, you know, somebody will come and Say that we are now allowed to get in.
Xit na am na ñuy wax ne xit na da nga late, you know, just rek ko clarify, because gis naa la fi since in the morning, as early as I think 8, yaa ngi fi, you know, lan nga foog, is something going on?
I did ask Musa the same question, what is going on? Mu ne ma no, nothing, you know, because mu ne ma rek amul, you know, they don't have enough space there. That's what he told me. Waaw, but I think bu fekkoon ne media house bu nekk dañu jël, bu fekkee ne yeneen media house bu mag yi sax jox leen ñaar, ñun ñoo xam ne dañoo file for ay news agency, ñun kenn nit la, benn nit la. Waaw, so we should be allowed to get in, and ñun bëriwuñ. Waaw, bu dee Reuters la, Pape Sène la, booyam si boy si point, ñoo den ñëw fii ko fay wala moom mu ñëw mu def ko. Waaw.
Sa final message to ñi nga xam ne ñoo amee wàllum sports, loola naa wax.
Waaw, man lu ma wax rek mooy mbir yi daal nañ ko di leeral daal. And, you know, ñoom xam nañ ne, because this is not the first time that man, you know, we have been interacting with them daal. Boo jëlee sax kii di Bibi Balde, waaw, to be frank, interview naa ko several times for AP, and he has been very, very, very helpful. I don't know why, no, you know, I'm no more receiving the GFF, you know, press release. With regard to the press accreditation, I was completely left in the dark. I wasn't aware. Because bu ma ko yëgoon, kon dama doon apply.
Jërëjëf. Dégg ngeen, mi ne yëgut anything like accreditation card ne dañ ko joxe, so moo tax moom daal dugul. Kon nag gaa yaa ngi nii, ma ne ko gaa yaa ngi nii, dinañ try ma dugaat si biir ñu xool ndax ki nga xam ne mooy Kamaso, ndax dinañ nangu mu duga, ndax nanguwul mu duga. Loolu yëpp dinañ try ñu indil leen si ay leeral. Bu ko defee rek ñu def nii, ma ne ko bu ko defee rek ñu def nii, dugaat si biir, ma ne ko ñu dugaat si biir. Ko ñu dem rek ñu dugaat si biir right now. Su ko defee rek security yi ñoom it ñu ngi def seen liggéey, ma ne ko di def seen liggéey. Bu ko defee rek du ma interrupt gars yi seen liggéey bi. Ma ne ko bu ko defee du ma interrupt gars yi seen liggéey bi. Su ko defee rek ma bàyyi gars yi. Kon rek ñu dem si fi nga xam ne nag moo nekk Paradise, foofu la ñoo delluwaat. Ma ne ko foofu la ñoo delluwaat right now. Jamono ji ñu ngi nii, ma ne ko jamono ji ñu ngi nii live and direct, ngeen a seetaan Kamaso nag motoom mu ngi noonu. Ñu dem xool ndax dugg na si biir, ndax dugut si biir, ndax nangu neen mu dugga, ndax nangu woon mu dugga, naka la fa demee. Suma sport reporter bi moom nag dem na, ki nga xam ne nag mooy Sheriff Konte, jamono ji dellu na, dugaat na moom it si fi nga xam ne nag mooy dellu dem si office bi, parce que alaawuñ ko mu dugga si biir, moo taxit dugut, ñu bàyyi ko moom it mu delluwaat si office bi. So ki nga xam ne mooy Aïssatou Colley, moom it suma sport reporter la, nangu woon mu dugga, man moom nangu woon ma dugga. Gis nga si biir moo nekk noonu, foofu la ñu wax ne duñ dugga. Soo leen ñu doon seetaan Aliya, gis ngeen si suñ vidéo bi live and direct, loolu leen fa bina bu ñëw approach ko dugga, waaye nangu woon. Su ko defee rek Kamaso dugga na. Ma ne ko ñu ne Kamaso dugga na jamono ji. Su ko defee rek ñu laajte ko from the horse's mouth. Ana Kamaso? Loolu rek nga dugga na. Ok, so finally ñu ne Kamaso dugga na. Ma ne ko gars yi ñu ne finally Kamaso dugga na. So bu ko defee rek ñu taxaw nii, comme que Kamaso dugga na si biir, ñu taxaw rek ñu xaar ñu mun a xam more of what is happening. So fii la ñoo em ak yéen ba si kanam tuuti. Ma ne ko fii la ñoo em ak yéen ba si kanam tuuti. Waaw, ma ne ko fii la ñoo em ak yéen ba si kanam. Xool leen suma team bi, xool leen suma team bi. Moussa yaa ngi nii, sun ki nga xam ne moo amee wàllum li nga xam ne mooy technical bi, bagaasam yaa ngi nii, gis ngeen ko, caméra sam yaa nekk nii, boxam bi moo amee li nga xam ne mooy laptop am bi, gadget sam yi, gis ngeen suñ bagaas yi fuñ ko saani. Ñu ngi nii teg ko benn place parce que mënut a dugga. Moom Moussa Jatta ngeen a gis. Ki nga xam ne nag mooy Ibrahima, moom tamit si technical side bi la bokka, moom it mu ngi ñëw, ñoom it ñu ngi teg si biti. Few other media house ñu ngi si mbeeda bi fële ne la, ñoom nanguwun sax ñu dugga si side bi. Ñun ñëw neen fi as early as 7 something. Anamu, as early as 7 ñoom it ñëw neen fii. Ma ne ko as early as 7 ñoom it ñëw neen fii. Su ko defee rek ñu emabum fii. Ma ne ko su ko defee ñu emabum fii, dinañ ñëwaat.
Su gaay di génna, su dee kan moo win ak kan moo winut ak yooyu noonu yëpp, dinañ leen ko inel. So taxaw leen rek, Gambian Talents TV dinañ try everything possible just ku inel leen li nga xam ne moo nekk di xew ak naka la moo xewee all the time.